Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasibiy alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi bi nixmati tatimu saalihaat. Nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. Ñuy ñaan ku dugg rek mu tëj micro tuuti. Di leen jaajëfal te di leen ndokkeel, ñaan sun borom defal ñu digg ak topp, Yàlla defal ñu xéewal ak taraanga, te xiirtal ci lépp luy jariñ ab jullit, lépp luy tax doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf ci jàmm, may ñu wér, defal ñu xéewal ak taraanga. Sunu waxtaanu tey nag, niñ ko waxe woon, dafa jëm ci ay pàcc yu fasantikoo. Bi ci jiitu mooy dañuy waxtaan ci naka la nit di def ba bu bëggee njaboot Yàlla may ko ko, wan yoon la mën a jaar ci xam-xam, wan yoon la mën a jaar ci wàllu science, wan yoon la mën a jaar ci faju ba loola jàppandi. Bi ci topp mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu reegal, gis deret, benn ñu koy gis muy metti wa ilaa muy dagg-dagge wala mu ñàkk normal, ak ñi nga xam ne ñaare buy waxtu wu ñuy am doom dañ leen di opérer ndax ay jafe-jafe wala ñu am doom jafe leen, ak ñi nga xam ne buñ yoree njaboot, njaboot ga dañuy bari ay ràgg, bari ay wéré du leen di dal. Yooye mooy yi nga xam ne moom lañu bëgg waxtaane ak yeneen yu ci topp yu bari. Ñaan tamit ñépp teewlu ko te man koo jottalee, ndax liñ ci waxtaane lépp xam-xam la te dara du ci génn xam-xam. Ñuy ñaan tamit mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi, ku ci dugg rek mu tëj microm ba ñu def tamxiit bi ba noppi incha allah. Ku ci am ay laaj tamit te man koo laaj, su Yàlla dogalee ñu mën koo tontu, daañ ko tontu. Ñuy ñaan tamit koo xam ne mën nga ñoo toppal commentaire yi ci mbokk yi ne ci kaw, di ñu ko fàttali commentaire yi nga xam ne dañ koy bind incha allah, ba waxtaan yi mën a mel niñ ko bëggee. Fas yéene fee nekk tamit di waxtaan ak yéen ba keroog 17 heures di jot. Waxtaane fii ñu koy tàmbalee, xam naa ñuy ñaan rek ku dugg mu mën a tëj micro am tuuti bañ def tamhid bi, fekkee ñi may dégg. Kon waxtaane fi ñu koy tàmbalee ci wàllu amum doom, soxna yi nga xam dañoo sëy lu yàgg te Yàlla mayu leen njaboot, wala góor ñi yor soxna te bëgg ak njaboot. Foofu tamit dafa am lu fa xam-xam jàngale. Xam-xam su ma ko waxee mooy alquran ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne science découvrir na ko, mooy génne na ko ci wet googu. Liñ ci waxtaane lépp tamit lu wér la, loo xam ne ku ko topp te defee ko ni ñu la ko waxee, sunu boroom moom li ñuy wax rek ku baax la, bind nit ñi bëgg leen a teral ak bëgg leen moo tax mu bind leen. Almahabbatul xaama, Yàlla du bind dara lu mu bëggul, te lu mu bëgg lu ne dana la jaarale yoon wi nga xam ne boo ci jaaree am jàmmi àdduna, ay boo ci jaaree am jàmmi alaxira. Yàlla sàkkul kenn pour mbugal ko, dafa sàkk ñépp pour ñu nekk ci lu baax, am lu baax, indi leen àdduna muy këru nattu, mu def fi moyens yi doomu aadama soxla yépp pour ñu war koo mën a jëfandikoo.
Ci wàllu amum doom, jafe-jafe bi lu yaatu la. Dangay gis ku yor soxna at, 2 at, 3 at, 5 at, 10 at, 20 at, du am njaboot. Ñàkk amul njaboot googu nag am na ci loo xam dafa tege ci wàllu faju ci garab yi, am ci loo xam ne du ci wàllu garab yi, ci wàllu science la. Yooyu tamit dafa mat nit ñi di ko bàyyi xel. Am ci loo xam dafa topp programme bu baaxut, maanaam dañ ko tëralal programme boo xam ne xam-xam da koo dàq, te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi incha allah. Bi ci jiitu mooy ci waxtaan woowu, ginnaaw bi nu santee sunu borom mi ñu may kàttan ak tawfeex ba ñu teew fii di seere ak màggam ne amul benn buur bu dul moom, te mbindeef yépp lottu nañ ci jot jëmmam ja ci xalaat mbaa ci gis, comme noonu ko yonent bi jàngalee: kullu ma yutasawwaru fil ashaani fa subhanahu wa taala bi xilaafi. Lépp lu sa xel mën a jàpp wala xel mën koo takk wala nga mën koo imaginer ci jëmmi sunu borom ja, Yàlla wuute na ak loola. Yàlla xel du ko dab, bët du ko dab, waaw. Dara tamit féetewu ko kaw, dara féetewu ko suuf, maanaam nekkul ci kaw dara, nekkul ci ron dara, nekkul ci peggu dara, te lépp nekkandoo fa moom Yàlla. Yonenteem bii mu yónni muy sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci jaam ñépp ñuy seere yonente googu, mu nekk bashiran wa nasiran, nekk yërmaane ci mbindeef yépp. Jox ko Yàlla, jox ko téere boo xam ne leer na lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf, ci mulku ak malakut, ba mu leer nañ ñi. Réaction yi doomu aadama yi def yépp, alquran leeral na ko, bayiwul dara. Maa faratna fil kitaab min shay suma ila rabbihim yuxsarun. Alquran bayiwul dara, lépp loo ci gisut yaa ko jàngut, waaye lépp nekk ci alquran. Àdduna bi nit mun fee def lenn lu nekkul ci biir alquran ci, kon lépp dafa matale. Di ñaan sunu borom mu defal ñu jàmm ñun ñépp, te fecc sunu làmmiñ ba liñ bëgg a leeral ñu mën koo leeral. Ci biir loolu, wàllu amum doom dafa am benn jafe-jafe boo xam ne dañ ko ci dugal. Li ko ci dugal mooy tubaab yi, mooy joxuñu aw yoon woo xam ne yoon woowu buñ fiy jaar nit ñi amee doom ci suñ réew yi dafay yeex wala boog sax mu manqué. Ndax lan? Éliminer lu bari ci population Afrique, maanaam africain bi, muy Afrique gépp nag. Loolu bokk nañu mooy programme bi ñu joxe ci jigéen bu setee kañ lañ war a mën a sëy ak moom. Loolu dëppuwul ak xam-xam. Ma fàttaliku ñu bari loolu moo leen tardeel. Programme bi ñu leen jox ci hôpital yi ci wàllu jigéen bu setee kañ ngay sëy ak moom pour mu am doom, programme boobu dafa dàqu ci xam-xam, ci Alxuraan, dàqu ci science. Sunu borom moom la mu jàngale woon mooy jigéen saa bu setee ci reegal mën nañoo sëy ak moom, te foofu mu sete ci reegal foofu la gën a mën a amee doom. Mooy tay la set, jeex na. Bu setee ba am benn fan, benn fan bi ci topp, ñaari fan bi ci topp, ñetti fan bi ci topp, foofu la gën a mën a jëlee ëmb. Te loolu mooy li Yàlla saxal, mooy li sunna saxal, mooy li science saxal. Waxuma nag programme boo xam ne dañu ko jox ñun africain yi, ñu di ko topp mu di ñu gaañ te duñ ko yëg. Jigéen day gis régalam, di ko gis, di ko gis, di ko gis ba tey mu jeex mu set. Waxtu wu setee rek, fan bi ci njëkk ak ba ko ñaareel ak ba ko ñetteel, foofu am na 1000 sens pour bu sëyee am doom. Waaye bàyyi ba mu am ay 14 fan ak nangam, programme yooyu ñu joxe woon, yooyu moom dàqu na ci xam-xam. Ndax Yàlla moom la mu jàngale woon mooy fi saa tataxarna fatuhunna min haysu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum wa xaddimu li anfusikum. Loolu la Yàlla jàngale woon. Mu ne bu jigéen ñi setee rek sëy leen ak ñoom. Foofu amul espace, parce que xarfu faa fu mu dugg mubasharatan la, amul néggandiku. Loola tubaab yi jàng nañ ko bu baax, xam nañ ko, xam nañu suñu bàyyee programme boobu ci nit ñi, li ñu jur day bari. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen di fexe amul njaboot, ndax damay ëppalante xeet yi ëllëg yamal xiyam. Jàngal ñu programme alquran ñëw jàngale ko, Sallallahu alayhi wa sallam firi ko, tubaab yi jàng ko ñoom tamit daan ñu wutal programme. Ñun ñu teggi programme bale jël programme tubaab yi. Baaxut, déedéet. Jigéen fi mu setale, ki bëgg doom yor soxna dafay laaj mu xam programme fu soxnaam sete ci reegal rek. Te itam néegu sëy yi, nit ñi ki yor soxna dafa war di déggoo ak soxnaam ci lu bari. Wet googu dañ ko war a waxtaane, amul luñ fa war a nëbb. Waaw, amul, parce que foofu ay secret amu fa. Dañoo war a waxtaan bu wér lépp lu leen di may ak njaboot, wan yoon lañuy jaar bu ñu amee njaboot, wan yoon lañ koy yare. Soxna nawle la bu la Yàlla jox, jël responsabilité bi teg ko ci sa loxo. Responsabilité boobu lu ca manqué danga ko layeek moom bala ngay jéggi siraat. Muy lu leer. Moo tax nit ki buy wut soxna dafa am ay sart yu ko lislaam sartal yoo xam da koy teg ci ndoddam. Bokk na ca mooy danga ko war a protéger. Protège bi dafa war a, maanaam ni nga ko war a aaree dafa war a tàmbalee ci jëmmam ba lépp loo mën a aar lu ko taq. Dundal bi moo tax bañ na ko ba lislaam day topp étape par étape. Soxna si nga yor sax ni nga ko war a dundalee, dañuy xool jigéen ñi mu dëkkal ci koñ bi mu dëkk, dund ba ñuy dund, bu ci sa kàttan àggee war na la, lu ci manqué bala jéggi siraat, bala ngaa jéggi siraat danga ko fay. Foofu nag duñ fa fayee xaalis, duñ fa fayee dara, ay yiw yu baax lañuy fayee. Ab dundam dañu xool ñi mu dëkkal, koddaayam dañu xool ñi mu dëkkal, bu ci sa kàttan àggee war na la, bu ci àggut wàcc na la. Lislaam tam mi la ko may daf lay xamal ne waroo ko teg yenn coono yi nga xam ne mënu ko ñàkk tegoo ngir ne yaa ko yilif, day ci bàyyi xel loolu. Nga fiq ci boppam dem na ca ba ci soxna sax boo ko saagaa ndey, bu demee ci yoon dañuy tas sëy bi. Day ne xoolal suñu jamono tey ji, waxuma la saaga ndey, waaye ay baat yu ñaaw yu weesu limite, weesu wëloor, weesu fullaak fay da ngay dégg ci diggante biir kër yi, muy lu yàqu, ay baat yoo xam ne lépp négatif la. Da nga xëy soo ba ngoon jot di dégg ay baat yoo xam ne lépp négatif la. Loolu mu dëkk ci nit ñi, njaboot gi juddu di gën a am problème. Kon nit ki buñ ko joxee soxna, waxtaan wi war seen diggante foofu amul mbóot, dañ ko war di jël di ko waxtaane. Ki yor soxna bëgg mu am njaboot, dafa am étape yu ngeen di jaar. Étape bi ci jëkk mooy da ngeen ko war di waxtaane. Moo tax ñuy sàkku ci xeetu vidéo yi ñu def yëpp, ñi koy déglu di ko bàyyi xel ci wet googu, parce que mooy tax xam-xam bi mën a réagir, mën a njariñ yi mën a feeñ. Da nga yor soxna nga bëgg njaboot, ngeen sëy lu yàgg amu leen doom, wala sëyegu leen lu yàgg sax, nga bëgg ko, jigéen gi bëgg ko, da ngeen koy waxtaane. Jigéen tamit pour mu mën a am doom dafa am foo xam ne tàngooru yaramam fa lay yegg, énergie bi loolu door a mën a am. Énergie boobu dafa war mu di ko observer. Loolu kañ lay yokk ko yéeg? Mooy waxtu wuy door a noppi ci reegal. Jigéen gi war na saytu yaramam ndax énergie yaramam yéeg na. Loolu dafa am lu koy joxe, parce que énergie mooy tax doom mën a am, muy ci góor gi muy ci jigéen mi. Bañ ne ko ba góor gi sax man yu muy génne du nekk lu sedd, dafa am ay énergie bu muy am, am na fu muy yegg ci ak nugg. Jigéen gi tamit pour ya ndox yaramam organes yi activé taxaw jodd, butitu njurukaay gi mën a ubbeeku, dafay am fu énergie bi àgg ci moom. Énergie boobu nag waxtu wuy door a set ci reegal day maanaam day activé. Kon war na koy observé. Bu dee yor na ay xoolukaay baax na, bu yor na ay xoolukaay mën na koo xool ci yaramam. Waxtu wu setee ci reegal, saa bu yëgee aw tàngoor ci biir yaramam na xam ne énergie baa ngi fonctionné. Foofu bu ci mook borom kër buñ ci seeyee dañuy am doom. Te li ci ëpp tamit doom ju góor lañuy am, parce que ndoxum góor dafa am ñaari walax njaan képp la, muy chromosome X ak chromosome Y, muy Y, ñaar yooyu la am. Jigéen moom moo am X. Te góor buy sëy yaram wi yëpp nga xam ne fu ne la walax njaan yi di jóge, comme ni ko Yàlla nettali waxe, science dem génne ko, lu mat 250 millions walax njaan ay fepp ndox di jóge ci yaram yi di wàcc. 20 millions yi ñooy génn, 20 millions yi di génn, benn la ci Yàlla yi tànn wala ñaar bu bëggee mu nekk ay Seex wala ñett wala lu mu ci bëgg a tànn. Li ëpp ci yaram yi dafay des. Loola moom la lislaam di jàngale ci wane ne doomu aadama ñi ngi ko bind ci am yaxanit, min solaati min ma in mahinin.
Ndax li doon ñëw lépp ak siwut, lu bari dafa des ci yaram wi. Yaram itam li ci génn jañu ñaar yoon, puus génn puusaat génn, buñ ko xaymaa ci buñ ko xoolee secteur yi toll na ci 20 million. Te ñaari walax njaan rek ñoo ciy dëgge, muy walax njaan bu góor ak walax njaan bu jigéen. Moo tax léegi nag walax njaan yooyu nag góor gi mën na am lu tax walax njaan yooyu maanaam du ñëw, wala walax njaan yooyu faatu ci yoon wi, wala ndox mi formé wut ba tax walax njaan yi mënta am. Loolu am na ay feebar yu koy waral, waaye am na yeneen yu koy joxe. Yooyu itam danañ ci indi ay leer ba mu leer ci bopp nit ñi incha allah. Ñaari walax njaan yooyu bu ñu génnee ci góor gi, bu góor bi mooy jiitu, mooy walax njaan I bi mooy jiitu, chromosome I moom mooy jiitu, chromosome X topp ci. Léegi bu ñu agsee nag fekk na jigéen gi yaramam amul activation bi war, énergie bi amul fu mu àgg pour fi nen bi war a dugg, nga xam ne fi la war a boof ubbi ko wut. Buñ toogee tuuti walax njaan wu góor moom munta xaar lu yàgg, moom mooy njëkk a faatu. Walax njaan wu jigéen wi topp ci, moom tam bu xaaree ab diir ubbi ko day faatu. Moo tax nag léegi yaramu jigéen bu activé nag, su walax njaan wu góor ñëwee day teel a dugg, bu ñëwee mu ubbi ko rek mu dugg, mu am doom ju góor. Bu fekkee dafa xaw a yéex a ubbi ko tuuti, senteeg walax njaan wu góor wi dee, te bi mu ubbi ko walax njaan wu jigéen la fekk, walax njaan wu jigéen daal di dugg. Moo tax lii tax góor maanaam góor mën a am jigéen mën a am, loolu ci góor rek moo ko am. Jigéen moom X rek la am. Ñu bari bu ñu yoree soxna bu amee ay doom jigéen yu bari dañ koy teg toor bi, fekk na loolu ci góor gi la. Góor gi moo am ñaari walax njaan, walax njaan bu góor ak walax njaan bu jigéen, ñu koy tuddee chromosome X, chromosome I. Jigéen X rek la am. Bu walax njaanu góor gi ñëwee nekk X, fekk si X jigéen gi, mooy walax njaanu wu jigéenu góor gi bu ñëwee fekk si walax njaanu jigéen gi muy jigéen ni moom, jigéen gi jigéen lay ëmb. Bu fekkee walax njaanu góor gi dafa ñëw mooy di I, chromosome I moo génn ñëw fekk si walax njaanu jigéen gi muy X, jigéen gi góor lay ëmb. Nii na ko Yàlla programme ba mu jeex. Kon ndoxum góor li muy bari bari ak nu mën a toll, ñaari walax njaan la am. Jigéen moom benn la am, muy X rek la am, amul Y. Góor moo am I ak X. Moo tax soo yoree soxna mooy am ay njabootu jigéen, du ca jigéen nga de, ci yow la sa ndox moo am X yooyu nag ak I yooyu tamit dafa am luy tax mu bari ci yaram góor ak mu néew ci doole. Loolu tamit bu ñu ko waxtaanee mayee danañ ci dugg incha allahu taala, nañ ko bàyyi xel. Léegi nag jigéen gi lan mooy tax yaramam mën a activé ba tax mu teel a ubbeeku fi wala ñaan war a dugg teel a ubbeeku, mooy bu yaram wi ay énergie bi accès. Énergie nit fan la yem? Doomu aadama tàngooru yaramam mi ngi bi ci gën mooy 37,8, 37,8. Kon jigéen bu gisee régal ba laab ba noppi, fan bu njëkk bi nay xool boppam, na koy observé mook boroom këram. Suñ koy observé, bu gisee ne tàngooru yaramam weesu na 37,8, dem na 38,7 ba lu gën a yéeg, na xam ne yaramam activé na. Foofu bu fiy sëy, bu fekkee góor gi amul benn tawat, fokk dañuy am ak njaboot, parce que Yàlla newul ci yii nit ñi nekk. Moom saa boo tegee ci xam-xam, tegee ci lim jàngale, tegee ci lim rëdd, tegee ci sart yim tegee, leen lu lay teree am la mi maye amul. Mais nag boo tegee condition yooyu du sotti. Léegi jigéen gi fan la yaram di gën a gaaw a activé? Mooy buy door a set ci reegal, fan bu njëkk bi, 2 fan, 3 fan. Parce que dafa am lu ñuy tuddee tamit maanaam taaxatu sumt, mooy énergie silence. Lu jara bàyyi xel la. Yàlla am na ñu may doom te ci énergie boobu rek la ko jaar, ci la ko jaar. Loolu tamit mooy li ma wax, dañ ko war di waxtaane. Nit bu yoree soxnaam ñu am luñ bëgg te amut, buñ toogee waxtaane ko, seet la xam-xam jàngale ñu def ko, lenn lu leen koy teree may du am. Sakariya ba ko Yàlla bëggee may doom, ba mu toogee ba màgget, bopp bi weex tàll ak bi jaaw, kaaf haa yaa ayn saad, zikru rahmati rabbika abduhu Sakariya isnaada rabbuhu nidaan xafiya xaala rabbi inni wahanna al azmu minni wastaxala rasu sayban walam akun bi duhaayika rabbi saqiya wa inni xiftu almawaliya min waraa'i wa kaanat imraati xaaqiran fa hab li min ladunka waliya Yarisuni wa yarisu min Ali yaqub wa jaxlu rabbi radiya. Sunu borom ne ko yaa Zakariya inna nubashiru bi xulaamin ismuhu Yaxya lam najxal lahu min qablu samiya. Yàlla man màgget naa, sama bopp baa ngi weex tàll ak bi jaaw, te ëm ma doo ma bëgg nga may ma ko, ndax man maa wuutu sama ginnaaw, man maa dond, man a yor ndono li, man koo doxal. Waaw, man koo doxal, may ma doom ndax fi ma toll su ma fi jógee man koo doxal. Ndax te itam sama soxna si dafa màgget, ndax man maa ngi ci 95 ans parce que sama soxna ci ñu ngi toll ci 85, li gën a bari ci waxi mu arixoone yi. Kon ay mag lañ woon, weex tàll ak bijaaw, wasaalu ra'su sayban. Te man xam naa ne yow soxoroo ku mën a maye nga. Waaw, waaye sama soxna sii dafa jorngeelu, mooy munta am doom, ndax booba romb na 80. Ma bëgg na nga may ma doom ndax mu mën maa doon, su ma fi jógee mu mën a gar ci li ma yoroon. Waaw, yerisu ni wa yerisu min ali Yaqooba, la Yaqooba yoroon ak li ma yor mu man koo garde sama ginnaaw, man koo doxal. Waaw, Yàlla na ko danaa la may doom, te Yaxya lay tudd, te moo koy njëkk a tudd ci histoire àdduna. Kenn musa jiitu Yaxya ci tur woowu. Li may wax nii boo demee suratu Mariama fa nga koy fekk, Alxuraan ju leer nañ na nassu di ay baat yu yomb yu mën a tekki. Waaw, Yàlla danaa la may doom ju tudd Yaxya, waaye naka lan la ko Yàlla wax bi nga koy may doom? Waaw, nan moo tax bi ko Yàlla waxee loolu, Yaxya lam ko njëkk wax mooy hee, loolu naka la mën a amee? Waaw, naka? Waaw, xaala rabbi anna yakun li xulaamun. Waaw, wa kaanat imraati xaaqiran wa qad balaxtu minal kibari xittiya. Man mag la, sama soxna mag la, nan nga may mën a maye doom? Ndax as yi ñu àggoon kenn àggatu fa jamono ji di am doom nii. Waaw, xaala kasalik xaala rabbuk huwa alayya ayyinun. Yàlla ne ko loolu lu yomb fi man la. Waaw, waxad xaatu min xablu walam takku sayan, ba ma lay bind yow jëlewuma la fenn, kon may la doom lu ma yomb la, sag mag du ci dara. Sa soxna am 85 nga am 90 ak nanga, ma may leen doom comme ni mu ko defoon ci Ibrahima. Yàlla ne ko loolu dara lu yomb la ci man, ndax maa leen bind te jëlewuma leen fenn, kon su ma la bëggee may mën naa nekk, waaye Yàlla tegal koy condition. Waaw, léegi nag Yaxya Sakariya ne ko xaala rabbi ij'al li aaya, kon nag bay moo def kawteef de, ndax loolu moom kawteef la. Waaw, Yàlla ne ko kawteef yi ma lay defal nag fokk yow nga bokk ci, mooy dangay toog 3 jours bul wax, tur ñetti fan yoo xam bu ko wax. Moo tax boroom xam-xam ne Yaxya bu waxoon ca fan yooyu du am doom. Waaw, soo waxoon ca fan yooyu du am doom. Foofu la li ñuy tuddee taaxatul sumti ñëw, mooy noppi dafa am énergie bu muy def. Loolu ko weddi nga laaj ko ahlu tasawuf, mu tasawifoone yi, sufiyanke yi, moo tax ñu boole ko ci seeni principe. Waaw, nii. Waaw, nii mu ne ko gën aaya nga may defal, Yàlla ne ko mooy nga noppi. Xaala aayatu ko alaatu kalima naasa salaasa layaalin sawiyan, na nga toog ñetti fan bul wax. Boo toogee ñetti fan bul wax, yaram yi dafay togg benn énergie. Loolu science dem nañ ba découvrir ko, ne ñi ëpp lu ñu noppi ñooy ëpp énergie yaram. Énergie boobu dafay mën a activer say wala njaan, mën a am doole. Mooy tax li ma wax, ki bëgg a faju ci science jëru sax muy jël garab. Góor gi dem docteur, ñu xool ko ne ko yow sa ndox dafa faible, amooy walax njaan, na bàyyi ba étape bi may wax, soxnaam door a set ci laab, mu observé tàngooru yaramu soxna si, moom tamit mu am ñetti fan wàññi ay waxam. Dafay jur énergie boo xam ne dafay nekk ci yaram, jërul jël garab, jërul jëri doom, jërul dem docteur, jërul def dara, pour ci wàllu science rek, ndax loolu Alxuraan na ko jàngale. Yaxya sunu borom na ko danaa la may doom, waaye ñetti fan ngay toog bul wax, 3 jours yi bu ko wax. Waxaan na ko ci beneen barab. Waaw, alaa tukallimu naasa salaasata ayyaami illaa ramsan, toogal 3 jours bul wax, del junj rek, ku ñëw rek joxoñ ko, junjël waaye bul wax. Mu noppi nag yaram mi sarse énergie, mu mën a am doom. Kon Yàlla joxewul dara ci lu dul xam-xam, al xikma. Waaw, wa man yuutal xikma faqad uuti xayran kasiran.
Kon ki bëgg a faju ci science ak ku mën a doon, muy jullit muy yéefar, ku mën a doon, boo defee sart yi lenn lu lay teree amul njaboot amul. Mais nag il faut ngeen def ci Pastef. Kon léegi mu door a ñëw ci tàngooru yaramu jigéen gi. Jigéen gi tamit tàngooram woowu su bëggee mu gën di yokk, waxtu wu mu segee ci laab 3 fan yu njëkk yi na ko noppi rek. Mooy loolu il faut ngeen waxtaane ko. Li may wax nii ñi ko def ba am doom ñu ngi koy dégg. Biñ ci defee waxtaan 2021 ñi ko toppoon ba am ci doom yoon wi dem lañ jaar, te bañ amee doom tamit nañ ko waxee woon doom ju góor lañu am de. Lii du baatin, xam-xam kese la, dañ koy jàng topp ko def ci li ñu tuddee expérimenté, mooy expérimenté ko, tajriba ko, teg ko fi, muy xam-xam, du baatin du may. Su ma ko waxee ba noppi maa ki koy déglu ñoo ci yem, xam-xam dong la. Kon ki yor jigéen gi bëgg doom war na bàyyi xel ci ne programme bi ko tubaab yi tegal bu mu ko topp dan lay sànk. Suñ mënoon a Yàllaa ci jàpp, buñ mënoon a éliminer africain yi seen jur mi éliminer nañ ko bu yàgg, ndax teg dal ne ay programme benn baaxu ci, wuute na ay lekk yoo xam ne dara baaxu ci, waaye teewul africain yi di am doom. Kon loolu moom mbirum sunu borom la. Bu ñu fàttalikoo guerru Israël Philistine ci ay jamono bi ñu génnee 1948, benn chiif liggéey ca moo njëkk a liggéey créer bion yi, mooy jumbo yi, xeet yooyu, pour éliminer naar yi, pour ñu bañ a bari, pour ñu tamit ñu mën a wéradi ba duñ tal xeex. Waaye booba nag daf caa boole woon nag wut ay garab, defar ay garab yi docteur yu bari may ko waa Philistine. Information ba senn, waa Philistine bañ koo jëfandikoo. Ñoom tamit information bi sennee, comme ñoom du ñu noppalu, mooy noon bu lay fexeel du noppalu, ñu nee ne kon léegi dañ leen di may ab dund, ñu d'accord ci dund bi, ñu liggéey leen ay jumbo, liggéey leen ay meew yépp di leen ko jox, ñoom ñuy naan. Moo tax toog nañ 10 at kenn amu fa doom. Ñoom tam ba ñu demee ba nandu loola, ñu gaaw génn ci ba set, seeni doom tàmbalee tegaloo ba tey ñu mat ay 30 million ak nangam, muy bande de Gaza. Histoire bu gudd la pour wan leen rek ne tubaab yi effort buñ mën def nañ ko ci africain yi pour seen do ñu bañ a am doom. Comme nag léegi mootul leen a napp, nit ñaa ngi yeewu, dañ leen di jox programme ci wàllu faju boo xam ne boo ko toppee doo am doom. Jigéen bu gisee régalam ba set, bis bu ko 3 fan yu njëkk yi rawee, wala 4 fan yi ba 5 fan yi ba 6 fan yi, mu am leneen lu muy xaar pour am doom, Yàlla rek a fa sës. Jigéen yaramam dafay activé aw, dafay am énergie buy tax buy sëy fi walax njaani war a mën a dugg teel a ubbeeku. Énergie boobu nag moom mën na koo observer boppam ci bu gisee régal ba nopp, foofu la gën a gaaw a activé. Benn fan bu njëkk bi wala 2 fan wala 3 fan bi na koy xool. Saa bu yëgee ne bu amee xoolukaay yi ñu xoolee gis ne tàngooru yaramam weesu na 37,8 wala mu weesu 38,7, nga xam ne tàngooru yaram activé na, na ci déggoog boroom këram buy sëy di am doom. Waaw, lii rek la. Kon boobu ci wàllu science benn ngoog. Yaxya bi ko Yàlla may doom da koo digal mu noppi, te itam même tàngoor yaram activé na ci boole di noppi jamono jooju, ndax noppi képp day maye doom, noppi ab diir. Moo tax alu tasawuf jël ko boole ci seeni principe sumtan wa juuxan boobu ñuy jàng, ndax noppi boo koy def dafa am lu tàngoor mu la énergie boobu mu lay jox boo xam ne dafa lay dox sa digganteeg lépp luy tax ngay mooy Yàlla, dafay dox sa digganteeg lépp lu lay tax a tayal ci jaamu Yàlla, yeneen ak yeneen. Fi mu ne ki dem ba tayal ci jaamu Yàlla, bu tegee 3 fan yum noppi rek, yaram yi day amaat beneen énergie bu ko may mu mën a sawaraat ci jaamu Yàlla, même ba ci wéradi sax. Waaw, te yaram bu sedd rek maara day taali. Kon loolu benn ci moom, benn la ci wet googu pour ñu bàyyi ko xel. Kon ci wàllu science ci amum doom, étape yooyu ay étape la. Bépp jigéen wala góor bu ci dégg su borom kër, dara lu leen teree am doom ci wàllu science amul, nañ ko bàyyi xel. Waaw, lu mat a saytu la. Léegi nag bu dee ne ci wàllu faju, nga xam ne góor gi xaj na moom yëg na ne dem na kër docteur wala mu am fu mu dem bañ na ko yow sa walax njaan dafa matut, wa maam benn ndoxum siiti moo leen di rey, ndax am na toppum siiti moo xam ne du feeñ ci sa yaram waaye dafay nekk ci sa deret. Walax njaan wu ne la juddu mu rey ko, te sa yaram amul énergie bi mu doon wax pour walax njaan yi mën a judd.
Kooku ñaari yoon la am bu dee góor. Benn mooy li ma waxoon, mooy mu topp sart yi Yàlla digaloon Sakariya, mooy ñetti fan yooyu noppi googu noonu. Te ñetti fan yooyu mu noppi tamit mu ciy fexe bay jaxasoog soxnaam. Soxnaam tamit di def étape yi ñu waxoon, day am doom. Wa ilaa mu dem faju. Nan lay fajoo? Bu dee toppum siiti moo xam dafa nekk ci deretam, nga xam ne amut fu ne faju na fa, te ndoxum siiti mi bu nekkee ci deret ji tam day rey wal xanjaan yi te mën naa bañ feeñ ci sa yaram. Kooku nan la koy fajoo? Dangay dem nga wuti ndoxum koko lu toll ci 1 litre, moom ngay wut. Litre bu ci nekk lii nga ci def, nga wut reenu déemu bukki. Benn litre bi lu toll nii lay jël, reen bu toll nii nga tàbbal ko ci, bàyyi ko mu fanaan. Bu xasee faa nga tàmbali koo jëfandikoo, day forox nag te itam du neex. Nga ciy jël kaasu wit suba ngoon, nga defal ci soxna si benn moom tamit. Soo ngeen ci jëlee njaq bu njëkk, jëlaat mu jeex, ngeen jëlaat beneen njaq mu jeex, ngeen noppalu semaine door koo tàmbaliwaat. Bu fekkente ne ndoxum siiti mi ci deret ji la nekk tax muy rey wal xanjaan yi, wala jigéen gi la tee yaramam mën a activé, ndoxum siiti moo nekk ca deret ja, ba tey day deñ. Li ma wax nii ku ko def traitement danga koy gis bu dee ci côté boobu la. Ànd ak nag sart yi ma waxoon ci wàllu science. Kon ki bëgg a faju ci science mooy li ñu jàngale. Ki bëgg a faju ci garab nii lay def. Bu dee ndoxum siiti moomu la, day wut ndoxum koko 1 litre mu def ci benn ren, ren bu toll nii. Bu jëndee takk bi tamit day ren bu toll nii la ciy def, bu toll ni baaraam bii moom lay dagg ba mu yem ci, mu tàbbal ko ci litre bi, bàyyi ko mu fanaan. Bu xëyee suba mu jël ci kaasu wit, su ngoonee mu jël ci kaasu wit, defal soxna si benn njaq. Saa buñ naanee ba njaq bu njëkk bi jeex, ñu wutaat beneen njaq. Suñ ko defee noonu, bu fekkente la leen tee am doom toppum siiti la, kenn mënta fexe ba du wér, parce que da koy raxas ba mu set te du génn ci sa yaram. Ba tey bokk na ci liñ mën a raxase ndoxum siiti moomu, ba tey xasum dànq nga wut ko rek xocc lu yam def ko ndoxum naan, saa boo maree naan ci, ba tey mu raxas ndoxum siiti bi. Loolu tamit noonu ko xasum dànq ma ne, noonu la ko reeni caxaat ma ne, noonu la ko reeni ngi gis ma ne. Waaye bi ci gën a efficace mooy toppum siiti bi nga xam ne mooy rey wala njaane ci siiti bi, mooy ndoxum koko moomu ak reenu déemu bukki bi. Te soo koy wut na nga wut bu baax ci sàpp yooyu. Kon ki bëgg a faju ci góor ci wàllu ndoxum siiti boobu mooy bi ci gën a baax. Am na yeneen yu bari nag. Bu dee ci wàllu science mooy li ma njëkkoon a jàngale. Waaw, alaa tukallima naasa salaasat ayyaamin, fee mu ne salaasa layaalin sawiyan. Ndax noppi googu ngay noppi ci jamono boobu daf lay énergie bu mu lay jox, boo xam ne yaram wi dafay fees ak énergie, moom lañu tuddee taaxatu sumti. Waaw, énergie bu maanaam énergie boobu dafay may yaram wi hormone yi mën a dund, dafay may yaram wi walax njaani mën a dund, microbe yi mën a dund, virus yi mën a dund, pour nga mën a am doom. Kon il faut ki bëgg doom, il faut mu topp loolu di ko def ci wàllu science baa mu faju ci wet gii. Léegi tamit même jigéen ñi tamit ci wet googu, bu fekkee jigéen goo xam ne tamit li ko tee am doom dafa nekk beneen feebar lu mel ni kyste yi jigéen ñi am, nga xam ne lumbi deret yooyu li feeg seeyut mënoo am doom, kooku su boobaa noo koy faje? Am na ñu koy opéré, mais opéré bi garanti wut parce que day ñëwaat. Kyste saa boo ko opéré mën naa ñëwaat, amul benn, parce que du set. Bu jamono bi nga koy opéré nag moom mën nga ko opéré dem am doom, am na ba tàyyi. Waaw, jigéen ñëw na fii ne dafa amee kyste, ma ne ko soo bëggee am doom da nga koy opéré, ndax boobu foofu la toll. Ba mu ko opéré la am doom fa saase, waaye du tee nag day ñëwaat. Jigéen ñëw na tamit amee kyste bi, ñu jox ko garab yooyu mu dem naan ko, kyste ba seey. Boobu seeyal nag moo gën, ku ko mën a def moo gën. Waaye ku àgg ci situation ñu mën la opéré nag, alhamdulilah, boo dajee docteur yu ko man ñu opéré ko mën am doom. Waaye kyste moom bu nekkee ci jigéen mun li fee kyste bi dañut mun ta am doom. Ah, ñii dañ ci am ñetti lumbu deret, ñii am ci ñeent, yemul fenn. Mu yéeg ko wàcc rek ngay xaw a dee, mu def la ay biir yu metti yoo xam ne xamoo lu mu. Sa borom kër Yàlla may def na ko mu doon góor, ndoxam baax na, waaye lu ndoxam baax baax te kyste bi nekk ci yow mënoo ko dindi. Bu dee ci wàllu seeyal kyste nag la ca gën moom laay wax. Waaw, la gën ci wet googa. Waaw, da ngay wut xasum mbéb, xasum mbéb ngay wut, xasum mbéb ak reeni digoor yooyu ngay wut nag, def ko xooj ko di ko naan, wala nga baxal ci lu yem di ko naan par kaas suba.
Bëccëg, ngoon, mu seeyal kiski bi. Waaw, mu seeyal kiski bi. Jigéen ñi am kisk ak ku ko mën a am ci nit ñi te bëgg mu seey, wutal loolu. Xasum mbépp ak reeni digoor, nga xooj ci lu yam, def ko ndoxum naan, baa nga baxal ci lu yam di ko naan par kaas suba, bëccëg, ngoon. Baxal ko nag moo gën togg ko ba mu ñor, nga ci am kaas bu yam suba, bëccëg, ngoon. Day raxas kiski ba mu set nii. Bu dee jigéen ñi nga xam ne dañ doon am doom ba yàgg ñu taxaw, wala jigéen ba tey tamit gu mës am doom te kiski waralu ko, kooku nan lay def ci wàllu garab, lan lay faju su boobaa? Waaw, xasum sump lay wut, sump, xasum sump ak xasum xoos, ñaar yooyu lay wut tamit, defe ko ni ko kii doon defe, baxal ci lu yem, togg ci lu yem, jurul muy foor, di ko naan par kaas suba, bëccëg, ngoon. Wa ilaa mu xooj ci lu yem, di ko naan naan bu yem. Jigéen gi taxaw wala ki ñàkk am doom te ki bëgg am doom te amu ko, te fekk kiis ki waralu ko, xasum sump ak xasum xoos yooyu lay boole, moo koy faj de. Waaw, ñu ko def ñépp fajo ci, ñu ngi koy dégg, moo koy faj. Ku ko topp nii ñu ko waxee, loolay teree am doom nekku fi, ndax Yàlla la gën a bëgg te moo dala bind ngir loolu. Bim lay bind indi na ci àdduna pour nga amul njaboot a tax, ngay góor ngay jigéen, daal lay indil garab yi koy maye. Nit ku ñuul ak ku weex ak tubaab ak ñépp ci am. Koo ko def rek ci ni ñu ko waxee, loolay tere am doom nekku fi. Ndax parce que feebar boo gis li koy faj mi ngi fi. Waaw, li koy faj mi ngi fi. Bu dee jigéen, ndax gis nga li ma doon njëkk a wax ci wàllu science ci faju, nga xam ne jigéen gi dafa gis régal, régalam set na, 3 fan yu njëkk yooyu na ciy sëy bu baax mook boroom këram, te muy xool tàngooru yaram waxtu wu mu yëgee rek, muy guddi mu bëccëg, comme Yàlla dagal na sëy guddi, dagal na ko bëccëg, waxtu wu sa tàngoor yéegee rek sëy leen bu ngeen bëggee njaboot. Waaw, rawatina su ngeen bëggee doom ju góor, fu tàngoor yu njëkk yéege rek, parce que li ma waxoon ci sëy bi, bu amee rek ñaari walax ñaari góor moom buy ñëw, bu góor bi mooy jiitu. Chromosome yooyu nga te gis nga chromosome yooyu 23 lañ, chromosome X 23 la, chromosome Y 23 la. Nga gis foofu tamit nga xam ne Yàlla ku xereñ la, parce que tubaab yi ci gëstu yi dem nañ ba gis ne Yàlla moom mooy am na kuy bind moom ki loolu moom kenn weranteetu, am na ku bind, kenn du ko weranteeki. Te loolu boo ñu jàmmee ci xul huwallaahu ahadun dañ ko fay fekk. Ya saar wi jàngale kenn sunu borom nga xam ne mooy sàkk te kenn sàkku ko, moo def nit ñi di mën a jur te kenn juru ko, mooy def nit ñi di mën a am doom te moom amul doom. Fa ngay xamee kàttanug Yàlla. Jël leen xul huwallaahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Boo tàmbalee xul huwallaahu ahadun di wàññi xaraf yi ba agsi ci lam ya 23 ngoog, nga bàyyi laam gi tàmbalee ci deel gi, mooy ya lid googu ngay tàmbali, walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun, muy 23 xaraf. Nga xam ne kon benn xaraf rek moo ne ci digg bi, muy Yàlla, muy laam googu. Li ko féete nii lépp 23 chiffre la, li ko féete nii lépp 23 chiffre la. Te mbooleem chromosome yi nekk ci doomu aadama yépp 23 rek la. Ñaari chromosome yépp boo ci jël 23 la. Kon kenn rek ay bind. Lu jara bàyyi xel la, kenn rek mooy sàkk, muy Yàlla. Loolu mooy li te ñëpp, te lépp Yàlla nga ko dëxañ ci xul huwallaahu ahadun. Moo tax ci borom xam-xam yi waxoon ne tamit ki bëgg doom tamit ànd ak sart yi ñu waxoon ci science yëpp, war nay jàng lixlaas lu bari. Waaw, war nay jàng lixlaas lu bari, mooy xul huwallaahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu dee nag jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu régal, mooy dañoo seen régal dafa normalu, am na yu bari yuñ mën a def pour régal boobu mën a normal. Am na tamit jigéen ñoo xam ne li leen teree am doom seen régal la, bu yéegee rek dootuñ mën a am doom, su wàccee ñu am doom. Lu ëpp nag ñaar day yéeg, léegi sax mu dem ba di leen def ay bopp yu metti. Kooku nan lay def? Bu dee kooku dafay bind lu ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, mu bind sahidallahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa asisul hakim. Moom lay bind ñetti yoon, def ko téere bopp. Bu dee lool la moom, fa saasa day daal di wér.
Waaye tamit war nay baxal korisol. Képp sa régal ñàkk normal, da ngay baxal karisol bam ñor, nga di ko naan par kaas suba, kaas ngoon. Te boo koy baxal tamit nga tàbbal ci benn xobu laurier. Boo gis régal day metti wala dafay retard wala dafay ñëw ba pare taa deñ, baxalal xobi karisol rax ca benn xobu laurier di ko naan suba ngoon, régal bi day normal. Te itam ngay baxal naanaa ordinaire bi di ci jël moom tamit kaas suba ngoon, régal bi dafay normal nekk fa mu nekkoon. Lii rek la. Bu ko mënee tamit na bindulu li ñuy tuddee xunóot. Bu ko binduloo mu def ci, mu def ko ñaar, benn bi na ko def ndox naan ko, benn bi na ko def téere takk ko. Régal du ko tere am doom mukk ci àddina. Ñaara ngoog. Bu Yàlla dogalee nag ñoom ñu dem ba am doom tamit, doom jooju lu mat a bàyyi xel la. Wala mu dem ba jël ëmb, su jëlee ëmb tamit, pour ëmb bi bañ a yàqu, dafa am ay gàncax yu mu war di dunde. Yan gàncax lay dunde? La ca gën mooy na nekk li ëpp ci lujum wala fur wi. Lu ëpp même salade dafa war bokk ci dundu jigéen. Li muy lekk war nay am li moom, li muy lekk war nay am kaani xeeñ, kaani xeeñ ordonnel bi te mu nekk lu yam. Li muy dunde war na am tàndarma, waaye par ñaar doy na ci. Waaye su demee ba dugg weeram nag, na wut tàndarma lu toll 2 kilo, jaxase ko diwu olive, di ko jël 7 doom suba teel. Bu demee ba dugg weeram, dana am doom te genn wéré du ci topp. Dana am doom te doom ji buy judd day mucc, du indaale benn maladie. Te diir bi mu ëmb tamit di jël benn doomu tànn wala ñaari doomu tàndarma, du ci am stress, maanaam du am problème, parce que loolu la Yàlla waxoon nu mu tuddati sayyidatuna Mariama. Waaw, waxoosi ilayka bi gisin naqla tusaxna alayka rutaban janniya fa kulli wasri bi waxari aynan fa imma tarayinna min al basari ahadan. Jeex na. Booy lekk tàndarma, Yàlla da lay musal ci tiitaange, musal la ci jàq, musal la ci firfiri, musal la ci xol buy tëb, musal la ci yu baree bare. Te mooy li ay aayaat la yu nekk ci téere bi, ñu di ko jàng, ñi am xel ñëpp di ko jëfandikoo. Soo fi bàyyee nag, lu fi mbindeef def ngay indi, te loolu wóor. Doomu aadama day dellu ci li Yàlla bind pour mën a am solution, wala ñay jàngale la Yàlla bind. Kon loolu benn la ci. Jigéen bu ëmbee nay jël donte ba bisa benn doomu tàndarma wala ñaari doomu tànn koy jël, dana dox diggante mag tiitaange yooyu wala yooyu xalaat yooyu ñuy am yépp da koy éliminer, wala seen xol boobuy tiit di firfiri da koy éliminer. Waaye bu demee ba toll ci weeram nag, na wut tàndarma lu toll 2 kilo ba 3, mu def ko ci sewoo, jël liitaru olive sotti ko ci, di ko jël par juróom-ñaari doom. Diir boobu mu koy jël tamit war na wattandi ko yeneen xeeti suukar yépp wala yeneen xeeti ñam yi nga xam ne surtout naani gaas yi mu koy wattandiku. Li ëpp ci ab dundam tam na nekk lu mel ni salade. Ab dundam tam na cay bokk mooy lu mel ni di limon. Gis nga jigéen bu toogee lu yàgg te am doom, daa fekk garabu lingom, même garabu lingom képp boo doon toog ci kër gi rek mu defar sa yaram. Toog ci keppaaru, maanaam garabu limon ngay toog ci ker ga wala ngay dagg ci xob yi tuut di ko baxal di ci am kaas, bokk na ci liy dindi jafe-jafe ñàkk am doom. Ku mënta am doom lu baax la. Moo tax jigéen limon war na bokk ci dundam, kaani xeeñ war na bokk ci dundam, parce que dafay ubbi sadit yi nga xam ne tewoo yooyu deret ji mën a circuler te da koy raxas ba mu set. Kon bu defee noonu, buy am doom day am doom te du ëndaale benn maladie. Bokk na ci li gën ci jigéen mooy buy door a am doom nañ ko jox café mu naan café, nañ ko seggal café lu yam, bu mu foor bopp waaye bu mu woyof, mu am te donte ñaari kaas la. Benn xeetu tawat boo xamee ne day topp ci ginnaaw am doom du ko dal. Même xotti kafe yooyu ëmb kafe gi, loolu tamit di ko baxal di ci am kaas bu yam, lu baax la ci tawati jigéen ñi. Tawati jigéen yépp nag laa wax, jafe-jafe butit njurukaay, tawati fibrom yi, tawati ween yi, mooy ween ñi ragal cancer ween, xeet yooyu yëpp moo ne xot wi ëmb doomu kafe gi da koy faj, da koy faj ba mu wér. Te ki koy naan mënu ko am, wala ki ñuy jox kafe googu ci niñ ko tàngale, tàngal ba jaar yoon te suukar sa yam, day dox diggante nit ki ak jigéen bépp xeetu cancer bu koy dal, muy ci butitu njurukaay gi, muy ci ween yi, muy ci yëpp, muy seewe fu mën a doon. Nañu tàngal kafe te kafe ga am tàngal bu baax nag laa wax, kafe ñu tàngal ko nañ ko war a tàngale. Jigéen nante ñaari kaas, doo dégg cancer ween, doo dégg cancer njurukaay, doo dégg benn xeetu cancer ci yi dal jigéen ñi wala jafe-jafe ginnaaw am doom yi. Loolu boroom xam-xam yi weesu nañ ko bu yàgg, science weesu na ko, nit ñee ko fi ba rek. Waaw, waaye tubaab yi koy topp ñoom Ñoom ñoo koy def, mais ñun bàyyee ñu seeni garab, ñoom dañuy jël seeni garab jox ñu, ñoom di jël yii ñuy wax di ko def ñoom, mu di leen jariñ. Bokk na ci jigéen buy am doom te ñu bañ ñu opéré ko, même buy jël tàndarma ji kenn ko opéré, waaye ki jëlu tàndarma ba mu rëcc ko, mu dem ba toll fi mu war a amee doom ragal ak opéré tamit, am na beneen solution. Loolu yaa ngi koy fekk ca téere ba ñuy tuddee Tuhfatul Mutadarrihin. Waaw, bi jaahi mikaila abli nihama wa nafiya ijhal misla xaysin karama bi jaay israfila. Foofu lay tàmbalee di ko bind ko ba xas dëgg jeex, ñu defal ko ko saafara, mu naan ci ñetti guux, diw ci jumb xam mu wàcc, kenn du ko opéré. Loolu moom geneen fànn la pour wax leen ko rek. Waaye tànn ma ji tamit jigéen gi ko jël ci weeram par juróom-ñaari doom du gis opéré. Même boo demee hôpital ñu ne la dangaa weesu fi nga war a amee doom, buñ la opéré, nañ ko wutal tàndarma jooju defal ko ci olive mu di ko jël lu mu gën a gàtt gaaw, dana am doom ci jàmm ak salaam. Nii la. Kon liñ ci bëggoon waxtaan bari na lool, danañ ci ñëwaat yeneen i jotaay tamit incha allah. Ñuy ñaan mbokk yi ñuy jël tamit buñ leen jëlee ku ne mu jël diggante bu gàtt, ndax waxtu wi xat na tey itam yi ñu war a jël bari na. Ku ci dugg rek nga tëj sa micro, bàyyi kenn mu jël, bu jeexlee nga door a ñëw. Ñi ngi ñaan tamit ku ñu mën a liiral commentaire yi daw ci suuf bañ mën koo tontu, bismillah, ndax commentaire yi ci ñëw bari na lool, waaye mun ñoo boole di wax ak di liir commentaire yi ci suuf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ngay ziar.
Ñoo ngi delloo siyaar baax.
Alhamdulilah, yéen jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, rafet nañ 15 000, 15 000, 12, rafet nañ waxtaan bi baax a baax.
Ah, ñu ngi leen koy delloo bu baax, macha allah.
Am na ko doon laaj nag noppi gi man ko war nga ko gën a leeralaat bu baax, noppi maanaam noppi gi xëy na nañ la ñu.
Waaw, su ma nee noppi, la ca gën nga xam ne moom la xam-xam jàngale mooy nit ki ñetti fan yooyu muy dàkk, nga xam ne góor gi nga xam ne dafa di am buru bu ñëw ci suuf tuuti.
Comme bii rek moo nekk.
Waaw, noppi gi liñ ci jublu mooy ki bëgg a am doom, li ci gën mooy jamono bi soxnaam di gis reegal ba xam ne set na, ñoom ñaar mën nañ ko ànd. Ñetti fan yi noppi gi mooy jërul sax muy bañ a wax, la gënoon nag mooy noppi, donte moo tax borom ñii di woor, ñii di def yeneen, waaye mu noppi ci jëpp wax ju amul njariñ, xaw a maanaam néewal kàddoom ci diggante boobu. Waaw, mu néewal ay waxam lool ba ñetti fan yi weesu, te ñetti fan yooyu muy néewal waxam tamit moom na ci jaxasoo soxnaam. Waaw, kon ñoom ñaar ñëpp mën nañoo jël mbir moomu. Noppi gi mooy nga néewal say wax, lu mu gën a néewe moo ci gën. Waaw, su noppi gi tout mënoon am sax moo gën. Waaw, ndax Yàlla moom loola sartoon, alaa tukallima naasa salaasat ayaamin illa ramsan, mu ne ko ku ñëw di wax ak yow bu ko dee ko junj. Xëy na boobu dana jafe ci jamono, waaye nag soo mënul loolu tamit nga néewal say wax ba mu néew ci jamono boobu. Te itam jigéen gi di bàyyi xel bu baax tàngooru yaramam. Gis nga tàngooroo bis bu xasee dolliku, nga xam ne 37 virgule mu tàmbalee dolliku, wala 38,7 mu tàmbalee dolliku, ne ko wóor na yaramam tàngoor wi dolliku na. Dig boobu fi ànd ak boroom këram tamit lenn lu koy teree am doom nekku fi, ndax loolu mooy li xam-xam jàngale. Defe naa kon leer na sang bi doon laaj loolu.
Waaw, sëñ Mor, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay dellu nuyu siyaare yëpp.
Alhamdulilah tarkal. Waaw, sëñ Mor, dafa am benn laaj bu ma bëgg a dugal.
Baa yéen ci jàmm. Waaw.
Lu bëri ci ñooy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaw, comme garabu neexawaa yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo dëkkee Touba.
Mu bëri njariñ lool te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Damaa bëgg nga dugg ci, su ko defee nit ñi bàyyi xel daal, ndax day mel ne xam na bëri njariñ daal ci ni ma ko gisee. Garabu ñaxmaa yi.
Waa njariñ moom foo ko takk garab, njariñu garab gi weesu na ko. Xam naa ñuy ñaante mbokk mu dugg rek mu tëj micro am tuuti, ndax mu bañ a am bruit ba li ñuy tontu mën a leer.
Dëgg la, waaw.
Waaw, dafa am benn bureau bu sew bu ñëw ci sëñ bële, waaw, daf ca bàyyiwul xel. Waaw, sang bi ceeb boo mën a tëj sa micro tuuti waay.
Waaw, si bi daa mel ne daa fay micro bi.
Ah, dindi naa ko akay.
Waaw.
Garabu niimaa yi lu am solo.
Waaw, maa tere, waaw.
Ok, ñëw na. Waaw, ma ne garabu niimaa yooyu lu am solo la, lu bari ay njariñ la, bari ay wéréd yu mën a faj. Danaa ca tudd yenn pour ñu mën a xam njariñ yooyu.
Waaw.
Daa mel daa mburu buy ñëw ci suuf tuuti. Waaw, garabu nixmaa yi tey am na ay wérédu yu baree bari yoo xam ne mën na koo faj. Ginnaaw nag neexitu ker gi bu weesoo, comme sile sile yeeg looyeen yeeg Jaxate Jaxate ñoom seet neexitu ker gi moom la neen la, waaye am na ay njariñ yu bari. Xañ na nit ñi li amul meññeet muñ mën a lekk moo tax, waaye liñ ci mën a liggéey xeetu garab, même garabu neex xeet amaam xeetam mat ëpp na 300 xeet, am na ëpp na 300 façon. Xañ na ñun ñoo ci yor façon bi rek, mais boo demee ko tey Inde wala Siin dañ ci gis façon yoo xamee ne keroog, maanaam keroog la ko sa bët di njëkk a gis boo ko gëstu, wala nga dem ci yenn gox ci continent yi. Tey yi ñu liggéey yëpp ñu ko jaay muy ay pot dentifrice nga xam ne dañ koy liggéey, bi ci gën mooy bi ñuy liggéey ci neex ma, te mën nañ koo jàngal nit ñi ban mën koo defaral seen bopp. Xeeti saabu yi ñu sangoo yi gën ci saabu yi ci yaram nga xam ne day faj, bi ñuy defaree ci garabu neex ma moo ko gën. Tey ëpp yu ñu ci defar tamit ñaareel borom alal lañ koy jaay, bu ko Inde yi defee wala Chinois yi tamit duñ ko jaay si suñu réew mi, dañ koy yóbbu ci yeneen réew yi nga xam ne dañoo am doole, ñoo koy sangoo, seen yaram mi di mel ni mu war a mel, nga leen gis jàpp ne ñii fekk na saabu dong lañ jëfandikoo. Te li gën ci saabu yooyu, gën ci pot dentifrice yooyu, ci neex maa lañ koy defaree. Ba ci xeetu pot yi nga xam ne moo gën ci góom ci lañ koy liggéeyee. Exemple rek danaa joxe sànq, fii Sénégal da ngay gis koo xam ne day am góom boo xam ne mënta wér, nga xam ne ñii dañ koy tuddee góomu robaale ngir ñàkk a mën a wér gi. Te moo ne li koy faj bët bu set yaa ngi koy romb, bët bu set yaa ngi toog ci kër gi, muy neex maa. Ki yor góom boobu nga xam ne dafa tëw wér, mën nañ ko tudd góom buñ ko mën a tuddee nag, parce que garab yi tamit na nit ñi bàyyi xel ne ni secret nekk ci mbind wala nga sikkar tur Yàlla ba woo Yàlla mu ñëw, noonu la def ci garab yi. Wala góom boo xam ne la leen moo la ko def, ni ko garab gi, ni ko laneen ma ne noonu la ko garab gi ma ne ba noppi boole ko njariñu saaxiram. Moo tax yonente Yàlla Musaa ba ko yàllay jàngal ca Laurier da ko jàngaloon lu leer. Wax naa ko ba tey, dafa feebar, Yàlla wéral ko, mu feebaraat toog toog, Yàlla wéral ko, mu laaj Yàlla, Yàlla na ko demal dagg garab sàngam naan ko, mu dem dagg garab googu naan ko, daal di wér. Moo tax ñu ko tudde waraxu Sayduna Muusa alayhi salaam, mooy waraxu xaare, mooy laurier bii ñu def tey ci ceeb bi nga xam ne li man lu baree bar la. Danaa ci tudd sax yu bari xañ na ci kanam tuuti. Bi mu ko naanee wér, ëllëg mu tawataat toog toog, Yàlla faju ko, maanaam Yàlla wéralu ko, mu dem jël garab ga naan ko. Bi mu ko naanee wérut, mu laaj Yàlla nan la mën a demee. Yàlla na ko bi nga njëkkee feebar dama la bëgg a jàngal sama kàttan ne lu ne mën naa ko te jërul kenn di ma ci dimbali. Man lu may def rek dama ko def na, waaye lu ne mën naa ko def te kenn du amu yoon. Moo tax bi nga feebaree ma faj la saa ma lay jox garab ci lu dul ngay naan garab.
Bi nga feebaraatee ma tegtal la gàncax ñax, dama laa bëgg a jàngale xikma ne lu ma def lu nekk am na sabab, maanaam binduma ci neen. Wa maa xalaqa samaa wal ard wa maa baynahuma baatilan, amul luy nekk ci diggante asamaan suuf lu Yàlla bind ci neen, lu mu bind rek am na xikam, am na sabab. Moo tax bi nga feebaree ma bëgg laa jàngal xam-xam, ma tegtal la gàncax ne demal naan ko wér. Nga feebaraan naanoo ko wér, ma bëgg laa jàngal sama sañ-sañ ne lu ma neex def, lu ma neex dindi, ko jox dara bu ma neexee nangu ko te du mujj fenn. Muy xobi laurier woowu pour wan la ne garab yi dañoo am sirru, comme ni ko mbind amee, ni ko aw tur amee. Mën ngaa jël tur Yàlla di ko sikar di ci faj, noonu ko tur yi ma ne secret boobu ne ci tur yi la Yàlla di roof ci garab yi. Mi mel ni xobu laurier wu rek, nit ki nañ ko may soxna tey exemple, mu bañ soxna si, su bañee ko dox seen diggante, na wut xobu laurier mu xaaj ko ci digg bi, jox soxna si benn jël benn bi. Lu àdduna yàgg-yàgg xanaa ñoom seen diggante ñu, waaye keneen jóge fee yàq diggante bi, kooku mënta nekk. Ñaar, ki jigéen gi toog lu yàgg mënta sëy, na jël xobu laurier woowu mu di ko suuroo sak fajar balaa jant bee fenk. Léegi tey mu am boroom kër. Bu fekkee daa xewul nag, même góor gi bëgg soxna mu tëkku tamit, nga xam ne xañ na amul kenn comme takk, waaye mi ngi wër amut, na wut xobu laurier di ko suuroo fajar gu nekk balaa jant bee fenk, fajaru àllarba, fajaru àllarba la koy suuroo balaa jant bee fenk. Léegi tey mu gis bunt. Nga xam ne kon xob yi ay sirru la ci Yàlla denc yu kenn xamu nu mu toll. Même xobu laurier woowu dañ ciy jël benn xob, nga dem wuti li ñu tuddee ñàppantaan, dañ koy def ñàppantaan, ñu bari xam nañ ko, day taxaaru. Nga jël ko jox ko, dëbbuloo ko, maanaam jigéen gu gisagul reegal, mu dëbb ko mu nekk sunguf. Nga yar soxna bañ ko ku ca dem, bo wala boog soxna daa da ngeen a déggoowut, dafa bari lu muy foñ wala bari ay jafe-jafe wala mel noonu, nga wut poudre bi ñuy def ci xale yi wala sungu su nooy, jaxase kook moom, waxtu woo ko diwee sa kanam, boo sëyee ak moom jàmm rek ngay gis. Nga gis ne kon sirru yi foofu tamit la même chose ci garab. Loolu laa bëgg wax ci garabu neexma. Góom bi nit ki am, nga xam ne góom la boo xam ne maanaam ñii danaan góomu robaale, maanaam dañ ko sànni kort, maanaam góom bi dafa nekk ay jafe-jafe ci biir yaramam, na fàq doomi neexma, na dem ci garabu neex mu fàq doom yi, fàq ci doom lu yem, fàq ci xob yi lu yem, fàq ci xas mi, togg ko ci ay litre ndox ba mu ñor, mu tegg ko, di ko raxase góom bi suba ngoon. Mu dem xas am ngéejaan, baxal ci lu yem, di ko naan kaas, nu góom bi mën a wer day wér. Waaw, rawatina bu ca doolee bu ko raxasee ba noppi nag ak ndoxum neex maa moom nga xam ne ndox moom nga xam ne moo ànd ak doomi neex maa yi ànd ak xas mi xob yi, ginnaaw ba nga ko toggee pare di ko raxasee góom bi, rawat na bu raxasee góom ba noppi nag mu wut lem piir diw ko ci góom bi, te ngéejaan mi mu baxaloon mu ciy naan par kaas, góom ba nu mu mën di mel lu koy teree wér nekku fi, pour wan ne njariñ yi nekk ci neex maa boobu. Même xale yi nga xam ne dañoo am ay picc, bu ñu bala ñu ne sang, bu ñu jëloon neex maa du ko bombe diggante bu gàtt picc yaram yi dañ, parce que picc yaram yépp lay faj. Ñi amee tànk yu ruux baa ñuy metti, nañu jël neex maa, ñu jël seen ñaar loxo def ko ci ndox baxal ko, bàyyi ko ba mu ñu yor seen tànk yi, lu koy teree maanaam metti tànk yooyu day faju. Même bu sa bopp yi metti, nga fàq neex maa rek dëpp ko ci, takk ko ba mu dëgër, ku sa fara sa bopp di faral di metti, bokk na ci li faj bopp yi metti. Nga xam ne kon garab yi noonu la ñu mel. Xanaa li ñu ci xaw a rey ñun mooy ñàkk meññit yi, ak tamit mënoon am boo gisee tubaab yi joxoñu ko tamit, tubaab yi ñoom jàppoon ne njëriñ li accident fii. Virus tamit noonu la ci mel, virus yu baree bari yuy tasaaroo ci jaww ji mën a lor nit, fi neex maa mi nekk day dindi virus yooyu. Ñun moom ñàkk meññit gi rek moom moo tax ñu jàpp ne daa baaxul, maanaam ñàkk gi mu ñàkk am meññit mooy lekk. Mais fii la rek, mais boo génnee ku gis histoire, soo génnee da ngay gis ñu koy lekk, te moo ne xob yi dañ koy jaay ci biti ci réew yi. Man bëgg fan yi rek am na ko moo ko nekk Espagne doon ko jënd, liñ ko jaayee ci xobi neex ma mu ne da koo jënd woon boole kook lay duur, nga xam ne loolu mu jënd ko, liñ ko jaayee ci xobi neex ma motul kilo, te ñu ko jaayee $16, $16 fii nii parce que mooy 8000 francs, te ay xobi neex ma dong la. Jamonoy corona bi réew yu bari ko amoon dañ ko doon jiiroo, ñun nag ñu ngi ko yor, jéemuñ cee faju, jéemuñ ko jariñoo, jéemuñ ci dara. Ñun bi ñu toxu si, bi ñuy nekk ñëw daara ji, daara Sëñ Saliou bi ñu tudde Lagan, dañ faa fekk ay garab yu bari, garab yi xam mais am ay mbaar yoo xam ne sëñ bi ko doon def lu ci daara yi, is bu tarix la ko santoon. Mbaar mi ñu waroon def Lagan, garab yi dafa bari woon, waaye daf leen wax bu ngeen demee bu leen dagg benn garab ak lu metti metti, te mbaar yu cher la woon, dagg garab moom dara jëru ko, te boobu ay neex maa doo nga fa newoon. Lii la.
Lu bare ci nekk nag, xëy na loolu dana ci, waaye tubarkal la. Dama ci bañ a guddal.
Tabarakallah, am na solo de, macha Allah. Ñu ngi ziare waat bu baax sëñ bi.
Waaye njariñul neex ma ak a bari niim, tur wi dëgg mooy niim. Waaw, sëñ bi bu mënee tëj micro am tuuti, sëñ bi dafa am bruit buy ñëw daa mel ni.
Asalaamaaleykum.
Ok, aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziare bu baax yaram bi.
Ñu ngi delloo siyaare bu baax.
Ñi ngi am mbégte bu baax ci émission waxtaan bi.
Xam naa Waaw, soo ma ko mayee.
Waaw, bismillah.
Dafa am tuuti lu ma bëgg a leeral rek. Soo ma ko mayee ma wax tuuti ci wàllu tawatu res yi, parce que ñu bari dañ koy laaj te xañ na ñi ñu ñaan mbokki tamit ñuy topp jotaay yi, parce que liñ ci leeral dafay bari te boo xasee coupé fii doo ko mën a leeral ci ay WhatsApp, doo ko mën a leeral ci ay appel, parce que doo ko mën a dégg.
Dëgg la, bismillah.
Yu bare bari wàllu tawat res yooyu tamit dafa am luñ ci lëntal, loo xam ne lënt mu mag la te dara jiituwu ci nag ñu koy faj. Mooy da ngay dem ñu xool hôpital par occasion wala am lu xew nga dem di maye dara, ñu ne da nga amee virus, da nga amee virusu hépatite, hépatite B, hépatite A, kenn xamul. Mais virus boobu amul benn mbindeefu Yàlla bu ko amul. Ñu bañ cee nax nit ñi, da ngay dem ñu ne la amee nga virus bi mais day nelaw, daa lay tàmbalee defee traitement, nga ñëw ngay def ay traitement, ñu jox la ay traitement daal di yee virus boobu. Ñoom ci boppam ñoo koy yee, mais virus boobu boo ko bàyyee noonu muy nelaw sa diiru dund du yeewu. Waaye bis boo tàmbalee jël ay garab yaa ko yee de. Loolu ñoo gën a xam dañ ci commerce, kenn ñemewu koo wax nag, waaye loolu mooy li am xaqiiqa réalité. Doomu aadama yaram yi ay virus la feese dell, mais virus yi ci nekk yépp virus yu normal la. Virus bi baaxul mooy virus ba jógee ci biir dugg ci sa yaram, mais biir virus yi nekk ci deret ji nekk ci sa yaram lépp, ndax doomu aadama lépp lu ci dox ci yaram yi ay virus la. Bët yi ay virus koy doxal, sa làmmiñ wi ay virus koy doxal, sa loxo bi nga yëkkati, sa tànk yi lépp lu mu ci mën a doon ay virus ko yor. Comme ni nga yore sa commande di commande télé bi, wala nga yor sa portable di bës, loolu ngay bës muy dem ak a ñëw, ay virus ko yóbbu, sa bët du ci tege. Yaram doomu aadama lépp lu ci nekk di fonctionner ay virus ko yor. Waaye nga dem ñu ne sa virus bi day nelaw, nga daal di gëm ne yow am nga hépatite B, tàmbalee faju, ñu jox la seen doom yooyu seen garab bi daal di yee virus bi. Lii dog la. Loolu nag na ko nit ñi bàyyi xel. Tubaab yi moomu nit ñi ba di leen teg ci yoon woo xam ne dañ ciy jëlee alkande, te seen garab yi amu ci benn garab bu mën a faj hépatite. Pour mu leer, ki amee jàngoro res ak jàngoro nu mu mën a amee, parce que yooyu ay tur képp yu ñu ko tuddee la, ay tur rek la, dañu ko tuddee tur rek, waaye mooy tawatu res deret fu mu mën a nekk rek moom la. Léegi nag pour nit ki mën koo éliminer ci yaramam bu amee tawat si, mi ngi mel ñu ne hémorroïde, ñëpp ko am fi mu dal, mais kim daaneel moo tax ñu naan hémorroïde. Ndoxum siiti maanaam jëmmi kii bi ñëpp ko am, waaye nag kim daaneel mooy kim yëngal. Xeet yëpp noonu la mel. Estomac dañoo jël turu cër bi jox ko tawat si, maanaam dañoo jël turu cër bi jox ko tawat si, waaye jëmmi mbàq rek mooy estomac. Léegi nag ki mbàqam xoosu wala mu am ay dagg rek wala mu am góob, ñu ne kii daa amee estomac, waaye jëmmi mbàq moom ñëpp a ko am muy estomac. Waaye ki xoosu la nag, wala ki nga xam ne moo am ay góom, kooku la naan kii daa amee estomac. Hépatique noonu la mel. Ki nga xam ne res wi mënatut a liggéey ndax am jafe-jafe, tàmbali di lekk wala mënatut a garder deret ji, nga xam ne day bàyyi nit ki tàmbalee jeex, wala res wi dafa am posen bu ci nekk, bu mu lekk ñam mu am posen laal res wi ba mënatut a jëflanteeg deret ji, mënatut a jëflanteeg garis gi, loolu mooy feebar bi. Waaye virus buy nelaw ci res moom loolu du feebar, na ko ñëpp xam. Ñim dal ñëpp nga dem ñu naan da nga amee virus mais mi ngi nelaw. Lan moo koy yee? Ñoom ñoo lay jox garab yi tax mu yeewu, lii tax virus bi tourné nekkaat laneen di gaañ sa res woowu. Léegi nag ki bañ virus boobu yeewu day bañ a jël benn garabu maanaam toxique wala garab boo xam dafa amee lu ñuy tudde chimique, parce que chimique yooyu ñooy yee tawat yooyu yëpp, ñooy yee virus yëpp, ñu tourné rek di def contradictoire ci biir yaram bi, indi la ay feebar yu bari kenn xamul. Ngay dem Yàlla am nga ay 20 ay 123 millions nangam nangam ci ay na dara. Kii feebar ki nga xam ne dafa dem ba res wi am jafe-jafe, mu bëgg koo faj ak xeetu jafe-jafe bu man di doon, Day dellu ci gàncax yi. Gàncax yooyu du wolof yee ko moom, du kenn ko moom. Yàllaa ko saxal fii ci suuf si lu ëpp 4000 at te doom te aadama wàccagul fii. Wa qaddara fii aqwaataha fi arba'ati ayaamin saawin. Amul benn garab bu fi nekk boo xam ne nit ñee la mag. Garab yi ne ci kaw suuf si yëpp ñoo mag nit ñi. Fi la ko nit ñëpp fekk. Ni amee Sénégal la amee, li amee Sénégal, Afrique la amee, Europe la amee, Asie la amee, Amérique, foo dem fekk ko fa. Garab yi ay millions yu dul jeex la, du wolof yee ko moom. Bañ naan garabu wolof ak nangam, déedéet, garabu wolof amut. Garabu tubaab moo am, mooy yi nga xam ne tubaab yee ko defaral seen bopp. Suñ ne tubaab yi mooy képp ku nit ku weex rek, ngay làkki tubaab, ngay làkki anglais, ngay làkki espagnol, loo mën a làkk, ñoom ñoo am ay garab, ñoom ñoo defar seeni garab. Mais garab yi kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Wolof yeeg, séeréer seeg, pël yeeg, naar yeeg, tubaab yeeg, ñëpp fi nañ ko fekk. Bi ko Yàlla bind tamit pour nit ñëpp a tax mu bind ko, bind ko rek ngir aw askan bañ ko am ñu ngi koy askanal, déedéet. Problème bi kay mi ngi ci yow mi koy jëfandikoo, ndax xam nga ko, ki koy jàngal, ndax foofu la mbir mi nekk, tolloo ci lépp la nekk. Buñ la waxoon tey at mu ne li garab yi tubaab yi rey nga dar sa gémmiñ, li pikiir di rey doom di ko rey, kenn mu xam toll noonu la garab yi mel. Garab yii muy cosaan yi mën naa rey nit boo ko jëfandikoo noo xamut, wala nga jële ko noo ko warta jëlee, wala nga gis genn garab nga am feebar ba ñu bañ ba noppi nga laal ko. Loolu ci lépp la nekk. Foofu tamit attention, garab wolof amut. Boo demee garab yi ngay fekk Sénégal moom ngay fekk Inde. Neex maa mii wolof yi moomuñ ko. Boo demee Inde fii benn xeete fi nekk, nga dem Inde fekk fa 300 xeete garab yi niimaa. Ni fi dànq amee, óol amee ko fi, ngeer amee ko fi, rat amee ko fi, caxat amee ko fi, mbër buuf amee ko fi, laydur amee ko fi, saab sax amee ko, na ngay demee ci yeneen réew fekk fu yu ko ëpp fuuf bay may, ak yoo xam ne sax bu ñu la ko waxee keroog nga koy njëkk a dégg. Noonu nga koy fekk Arabie Saoudite, Arabie Saoudite duñu wolof. Noonu nga koy fekk Égypte duñuy wolof. Noonu nga koy fekk Tunisie duñuy wolof. Noonu nga koy fekk Irak, noonu nga koy fekk Iran, noonu nga koy fekk Jordanie, noonu nga koy fekk Europe, noonu nga koy fekk Asie, noonu nga koy fekk ci réew yëpp. Kon bu fekkee garab yi wolof yee ko moom, garab yee kan moo leen moom? Yooyu ay bataille psychologie yu ñu jël la di nax cerveau nit ñi, di ci at di ko collé nit ñi rek fee ñuy bañ a faju. Day joxe tawat sangam ak day joxe ay tawat rien, yooyu yëpp dara ci tegiwut ci xam-xam. Amul benn garab wolof buy joxe tawat rien. Li boo génnee fii li am tawat rien ci réewi tubaab yi ëpp fuuf li ko am Sénégal, te ñoom naanuñ garab yi. Bi ñu ko tàmbalee naan mooy biñ demee ba tàmbalee jaaxle, xam ne produit chimique yi da leen di rey, ñu tàmbalee jëmbat seen bopp ay garab di ko jëfandikoo. Li ëpp ci tawati rein yi nit ñi muy dal nit ñi, li leen ko jox mooy lekk yi ñu fabriqué, mais du lekk Yàlla yim saxal fii moom, muy ay garab, muy ay meññet. Li ëpp ci tawati res yi, li ëpp ci tawati rein yi, li ëpp ci tawati xol yi, maanaam ñam yi ñu defaral ñun sunu bopp di ko lekk, ñu koy produit di ci def produit chimique, di ci def ay date, di ci def yeneen, yooyu moo ñu jox tawat yi, mais du garab yi Yàlla saxal ci kaw suuf si. Du sunguf, du reen, du xob. Loolu dafa war a leer ci bopp nit ñëpp. Fii lañ jël nag ay nit ñoo xam ne ay doo xam ne tubaab lañ wut jàngaleen aw làkk, ñu ne fii di rey nit ñi ci yu kenn xamut, te nee na ay docteur lañ. Loolu fan la tege? Ñaareel ba, sunguf ak reen, maanaam res, maanaam reen nekku ne mooy reesal. Lii reesal mooy mbàq doomu aadama ak butit ñooy reesal. Ñoom lépp lu nit ki lekk ñoo koy togg, reesal ko, def ko lañ ci war a def deret, ñu def ko ko, mu door a jaar ca xol ba, door a jaar ca garam, door a ñëw ci rein yi. Rein yi moom fóot dong lay def. Foofu sunguf dugg fa, ab reen dugg fa, xob dugg fa. Kon kii wax war naa xàmmee cërub reesal ak cër bu dul reesal. Cër bu dul reesal nag nan la ko lu war a rees di ko yàqe dana ma jaaxal, parce que nit bu lekkee dara du jaari ca rein ba, ca mbaq ga lay jaar ak butit yi ñu togg ko, reesal ko, wextan wi wis ko, mu mën a togg li war a dem ci yaram yépp day nekk deret ak ndox, rees yu jël ko. Bu fa jugee jaar ci gàddaam bi, bu fa jugee mu moom tam mu togg suukam, togg xoromam, su fa jugee jaar ci rein bi mu fóotaat ko. Ñu naan sunguf seeg xob weeg mooy dem ci rein yi fàtt ko. Loolu xanaa loolu mooy ku riir a faj dëgg ngoog. Te am na ñu koy wax de ci Sénégal gii, ñu jàpp na ay docteur lañ. Nga xam ne ko nit ñi ñun demagul, mu nekk problème bu rëy bu kenn mënta leeral, wala kenn ñemewu ko sax xuus. Yu bari tey fi mu ne kenn du ci jàll, ndax dañ ko gëmloo Sénégal yi, gëmloo ko nit ñi ba noppi dina jox seen garab yi nga xam ne mooy rey nit ñi, muy chimique yi, produit chimique yi yëpp, nit ñi di ko lekk guddeeg bëccëg, di jël naanu gaas yi di naan suba ak bëccëg, lekk yi ñu paqueté yi, def ci xorom ji, def ci jumbo ji, jël diw gi di ko sansal, te kenn ñi mu ko wax nag. Lii doo nga rey nit ñi, waaye du ci lekk gi. Ki amee jafe-jafe res boobu bëgg koo faj, Li ëpp ci li mu war a dunde war saab-saab war na caa bokk, mooy da koy dëbb ba mu mokk, lu muy lekk na comp def ci benn ngoog. Ñaare ba war nañ jëfandikoo suyu jinjeer bu wér te bañ caa dolli dara nag, te suyu jinjeer ba war na cay paccal tuuti li ngoom, ñaara ngoog. War na fexe bay jëfandikoo diwu olif mu bokk ci ak dundam, ñetta ngoog. War na fexe bay jëfandikoo laaj, donte bët bu set benn kembu laaj la, moo xam da koy togg, moo xam da koy tucc tucc la boole koog lem, moo xam bu ko mënee sàqami na koy sàqami noonu, ñeenta ngoog. Yii yëpp ci garab yi nga xam ne dafay faj res wi delloosi ko ci nam meloon, même xol, même yeneen yi ci des yëpp. Kon ki amee tawat si moom mooy faj boppam. Su jëlee lii def ko ab dund te wattandiku lépp loo xamee doomu aadama dugal na ci loxoom, nga xam ne nit a ñëw soppi ko, tëgge ko neneen, defal ko muy waneen ñam, yooyu moom képp ku am feebar mënoo cee faju, mënoo cee faju. Du faj tension, du faj diabète, du faj tawati res, du faj tawati xol. Gàncax yi ñooy faj yooyu ci kaw quantité biñ ciy jël ak nanga koy jële. Kon ki amee hépatite B, li ëpp ci lu mu war a naan jinjeer ca la bokk, suyu jinjeer bu ñu paccal tuuti li ngoom. Li ëpp ci li mu war a naan diwu olive ca la bokk, donte genn ko du suba genn ko du ngoon. Li ëpp ci li mu war a jëfandiku lem ca la bokk, ndax ak dund lem naan la dund la, donte genn ko du la ciy jël suba teel. Bu dee li mu war a lekk ci li mu war a lekk gàncax la war a doon, benn mu nekk fruit baa mu nekk lujum, te muy tànn lujum yu baax yi, tànn fruit yu baax yi. Batanse ca la bokk, carotte ca la bokk, lu ci baax la, jaxute mii ca la bokk, nawe ca la bokk. Yii mooy dund ki am feebar bi, même ki amul feebar tam li mooy ak dundam. Pour wan leen ne li koy faj lu yomb la. Képp ku mu dal nga def traitement boobu, kenn mënu laa teree mucc ci tawat si. Saab-saab boobu ñu waxoon nga xam ne danga koy dëbb ba mokk, looy lekk compal def ci, wala boo ko mënul nga di ko ngay tàngal kaasu ndox tomp ci sungu si def ci, wala nga di ko laaxaay di ko lekk, bépp lu mu fekk ci res yi da koy dégager. War na bokk ci say naanu ordinaire, war ngay jëfandikoo lu mu gàtt gàtt ci semaine bi buy ñetti yoon, war ngay jëfandikoo ci semaine bi lu mu gàtt gàtt bisaab bu xonq ñaari yoon, war ngay jëfandikoo ci semaine bi lu mu gàtt gàtt ci suyu daqaar ñaari yoon. Lii mooy dundub képp ku am feebaru hépatique ci tënk. Bisimilah, loolu laa ci bëggoon a leeral.
Waaw, macha allah.
Waaw, sëñ Mor, macha allah, jërëjëf.
Waaw, xaaral ma bàyyi ki ci suuf mu ñëw, xam naa daa mel ni ku kii. Bismillah.
Waa kay sang mi sëriñ Seex.
Waaw, léegi sëñ Mor, jëmmi sëñ Mor, li ma bëgg, waaw, li ma bëgg ñëw moom benn tam mooy ñi nga xam ne dañoo meeb. Waaw, ñu ci bëri fi mu toll daanaka seen bët yi su meebee dañuy ragal ba dem bay muuru di gisatuñ. Am ñoo xam ne waaw meeb, am ci mag ñoo xam ne ñaare dañuy jékki-jékki rek gisatuñ dara. Jëmmi meeb, yan garab yi wolof moo ci man daal? Ndax man mii damaa meeb, waaye am na tuufaay yoo xam ne ci weeru koor gi su ma daan ko tuuf, dama daan ko tuuf, waaye damay sentir caf ko tuufaay gi day ñëw ba sama lamiñ. Waaw, loolu ñu mën a baaxee daal ci mbirum meeb.
Waa maanaam bët moom
ak yan garab képp ku koy jëfandikoo dina la ci mën a musal.
Bët moom li fekk àggul ci ñàkk a gis rek, nga xam ne gisatut, maanaam li bu fekkee li fekk mi ngi am lu mu gis rek, bët boobu mënees na koo saafara, am na garab. Nit ki lu bët yi naqare naqare ak lu mu meeb meeb ak lu mu feebar feebar, cataracte, glaucome yëpp, li feeg rek am na lu ciy gis rek, mënees naa faj bët yooyu. Bët yi nga xam ne kay pexe dana ci xaw a jafe mooy bët yu gisatul dara moom, ah nit ki àgg na ci gumba, yooyu moom mooy laneen. Mais li fekk ak loolu am na traitement ci garab yi. Ki nga xam ne dafa meeb, nga xam ne ay bëtoon daa meeb, li muy gis dafay fulu, wala li muy gis dafa néew, wala li muy gis dafa soriwut, wala mu bët yi di jooy lu bari, wala muy dem di kotom di dellu, na wut jar benn ci ngoom. Fi ne amul tey benn garab bu ñu liggéeyoon ci àdduna bu gën jar, ñu liggéey ko mu jëm ci wàllu bët bu gën jar. Amul kenn enregistré ko. Kon jar bokk na ci yi ko gën, mooy leen day ngëb ngëbaat baxal ko ci 2 litre yi ndox, togg ko ba mu ñor mu xet ko naan par kaas yu suba ngoon. Te nag da koy def traitement lu mu gàtt gàtt na ko def traitement. Su ko defee traitement dëggu day dem ba bët yooyu loolu day lawi ko. Bu dee bët bi nga xam ne dafa am cataracte nag, te itam bët dafa am yu koy leeral tamit, loolu tamit mooy carotte bi ma waxoon sànq, suy carotte lu ko gën ci bët bëriwut. Ba ci gerte caaf gii nit du ko war di lekk bët bu set, donte am ngëb la ciy lekk, loolu mu ci lekk du ko xeeb. Buñ la waxoon kante bi muy dolli bët ci leeraay, wala li muy dolli ci xol, wala li muy dolli ci cerveau.
Wala ni mu def ci deret ji, ñàkk koo xam moo tax nit ñi xeeb ko. Nga xëy rek wut nga bëb caaf lekk lu ci, parce que yëpp ay diraasaat la yu ñuy def la monde entier, muy lu wir ci xam-xam, te njëkk ñu koy def ci diraasaat yooyu saxoon na ci xam-xam ba noppi. Kon di jëfandikoo suy carotte boobu lu baax ci ay bët la. Même carotte bi nga dagg ko ba mu tolloo ko juróom, nga taf ko ci sa bët, xulli ko nii di ci xool lu yàgg, bokk na ci lii dindi problème mu bët. Noonu ko carotte bi mere mane, noonu la ko concombre mane. Dagg ko rek ba mu tolloo aw 100 francs wala juróom, nga jaaxaan teg ko ci sa bët, surtout nag fi nga nekk mu xaw a naaj tuuti, nga ciy xool lu yàgg, dafay dindi xonq-xonqi bët yeeg tupp tupp yeeg problème yooyu. Même lem piir bu nit ki wànnee ne wala bët yu metti, waaye foofu nag moom na doon lem piir, su doonu lem piir man du ma ko garanti, waaye bu dee lem piir la nga toqal ci tuuti, moom tamit xeeti jàngoro yu bët yu bari da koy faj. Waaye na nekk lem piir boo xam ne kenn raxu ko, amul benn produit, dañoo fekk yamb ya rek ñu jël lem ga. Bépp lem gu jóge ci yamb day faj bépp xeetu jafe-jafe bët ak bu mu mën a doon. Am na baneen gàncax bu ñuy tuddee saxfaraan, waxuma jëmmi parfum bi, jëmmi gàncax gi moom tamit lu ko gën ci bët. Foofu sax boroom xam-xam yi dem nañ ba yegg ci ne bépp bët bu gumbaagul mën na koo faj, te benn kaas la ci naan balaa tëdd, da koy wut balaa tëdd mu togg ci kaas rek naan, bët bu ko taraag ak yooyu yëpp da koy dindi. Moom saxfaraan gàncax gu xonq lay doon. Xañ na kii bi tax, waaye kon ma génne leen kii bi foofu, xaar ma wan leen ko ba ngeen xàmmee ko. Waaye moom tamit lu baax ci ay bët la, waaye deesu ci weesu benn kaas, te benn ngaa tëdd lay doon. Bokk na ca xobi daqaar nga baxal ko tuuti di ko sëlmoo ci bët, bokk na ci liy leeral ay bët, bokk na ci liy dindi tawat yi. Noonu ko xobi daqaar yi ma ne, noonu la ko xobi rànd ma ne. Kon bët moom li koy faj lu baree bari la, xëy na nit ñi ñoo koy gëstu rek, waaye bokk na ci li ëpp lu koy faj, waaw, ci la bokk.
Dee leen tappate live bi, dee leen ko tappate ñu dagg de.
Waaw, même kaasu bisaab bu xong boobu tamit bokk na ci li gën a baax ci tension bët yi, waaw. Saxfaraan bi nii lay mel. Gis nga ko, nii la saxfaraan bi mel, ay càmpur lay doon, bari na bitim réew loolu dañ ko fay jënd. Soo ko amee nag kaas bu toll nii nga ciy naan, lu ko gën ci bët moom tamit bariwut. Bët yu lëndëm ak bët yu kataraag ak bët yu fuloog yépp, benn kaas bala ngaa tëdd nga saxal ko nag def ko traitement. Am na leneen lu ñuy tuddee alkamaatu, kooku xañ na ñun wolof bi amaguñ ko, waaye moom salaay sa moo saxal ci ne ndoxam moom nga koy toqal ci bët day faj bët. Sifa moom sax dafa jëfandikoo sifa un lil xayni, dafa ne alkamaatu minal manni, maanaam ci xéewali Yàlla yi la bokk, mu wàcce ko, moom amul gàncax, dënu yi ak melax yi ñoo koy saxal ci suuf si. Man daanaa ko gis ci àll bi ay jamono, mais léegi gisatuma ko, mais bari na ci réew yi naar yi torop, waaw. Maa u sifaun lil ayni la wax, maanaam jëmmi ndox mi bokk na ci li gën a mën a faj bët, waaye lu jam nga ciy toqal, waaw. Gàncax gu kiimaan la, day am aw ñam amum ndox, waaw. Moom tey bokk na ci li gën a baax ci bët, sax ci xadis yu wér yoo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, mi ngi ci saxiixul Muslim, waaw. Buñ delloo ci saxiixul Buxaari wala nga dellu ci saxiixul Muslim, ñu jëlee benn xadis ci Saïd Ibnu Saydin radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, alkamaatu min al manni wa maauha sifaun lil ayni. Moom mooy gàncax gi nga xam ne amul jiwu, Yàlla da koy saxal direct, mu jaar ci melax yi, jaar ci dënu yi, di sax ci suuf si. Lu kiimaane la. Ñam mi dañ koy lekk, te ndox mi tamit boo koy laal ci bët day faj bépp jàngoro bu ne ci bët. Man jamono yi ma daan ne ci àll bi di dox daanaa ko gis léeg-léeg ay jamono nawet bi, mais léegi gisatuma ko fenn. Damaa xamul defee amutut, xamu nu mu demee, waaye ci réewi naar yi moom ba léegi ma nga fay bari moom.
Ay ton lañ ci yor di ko jaay. Te ci hadis yu sax nag, nga xam ne hadis bi yaa ngi koy fekk ci Sahih Bukhari, yaa ngi koy fekk ci Sahih Muslim ak ci yeneen téere hadis yi wér yëpp.
Léegi léegi léegi
Waaw. Te loolu moom moom Yàlla Yàlla.
Léegi Mor, li may dugal mooy képp koo xam ne mee bëggul Léegi li may dugal mooy ñi nga xam ne mee bëggun wala cataracte yan nan la mën a wattandiku ba dun meeb wala dun cataracte, yan jumtukaay la war na wattandiku ba dun meeb wala dun cataracte?
Waaw, bisimilah. Waa, dafa am ay façon nag. Mooy bokk na ca nit ki bañ loo war na li gën a kii mooy war na wattan ko bu baax écran yi, parce que bokk na ci li gën a indi jafe-jafe boobu, te ci kanam tuuti lañ koy gën a xam. Maam wattanu écran yi waxuñ ko ñàkk koo xool, waaye bu téléphone yëpp tubaab yi koy liggéey liggéeyal nañ ci jumtukaay buy aar bët, ngay activé bu jumtukaay boobu. Ximaayatul xay ni dafay am ci appareil yëpp, mais nit ñi nag leeraayu téléphone bi lañuy topp, mais am nañ ci réglage boo xam ne dañ la koy bës, dañ la ko ciy defloo. Saa boo jëndee téléphone dañ lay wax nga activé ko, parce que boo ko xasee activé, maanaam degré bët bi rek la lay jox. Ñu bari nag dañ koy taal mu leer nañu weex taal, ñu yaakaar ñoo ci nekk, fekk boobu la gën a bon ci bët. Kon ci wàllu jumtukaay yi moom tubaab bi foofu moom loolu maanaam ordre la boo xamee ne àdduna bépp ko teg, kenn sañu ko jéggi. Képp kuy liggéey téléphone dafa bokk ci lu waaye nga liggéeyal ko ci téléphone yi. Téléphone yi yëpp daanaka mën na la am, dañ koy activé. Mais nag boo ko activé nag leeraayu écran dafay wàññiku, mais ñu bari nanguñ koo def ndax dañuy bëgg mu taal mu leer naññi. Moom dafay wàññi écran ba mu yem, nga xam ne day boole ñaar, dana nekk automatique ba noppi bokk ci li nga xam ne sa bët du ko lor. Foo toll rek li bët bi soxla ci écran bi la lay jox. Mais ñu bari saa boo leen ko defalee buñ génnee fi dindiwaat ko. Loolu bokk na ci. Loolu dañ ko dugal loi Nations Unies la boo xamee ne société yi liggéey téléphone yëpp dañ leen cee saatal ñu def ko ci pour mu bañ a yàq bëti nit ñi. Xam ne ñu bari xamuñ ko nag, mais téléphone yëpp daanaka am na ci, dañ koy war di activer. Yenn téléphone sax dañ la koy bindal mu mel ni ab bët, danga ko war di bës. Fay écran moom fu mën a nekk tamit boo ko xoolee boo ci seconde bay bëgg a dee tamit benn problème du am. Ñaar, war ne wattandiku nekk ci ak lëndëm, jekk-jekk génn ci leer ak doole, xoole doole ci leer bokk na ci liy gën a néewal leeraayu bët. Wala nit ki jóge ci ak leer na jekk-jekk dugg ci ak lëndëm, kooku waxuma leeraayu yàq bët, waaye day yàq réaction yi doomu aadama. Moom la mag ñi daan wax daan dugg ci néeg bu lëndëm jinne daf lay joxoñ. Déedéet. Ci wàllu science dem nañ ba gis ne nit bu mu nekkee ci leer jekk-jekk dugg ci ak lëndëm, yaram wi signal yu bari day coupé, mu mën day jékki-jékki dof, wala mu jékki xaw a manqué, wala mu jékki-jékki tàmbali yëg ay feebar te xamul lu ko war a fekk na yooyu muy dafa tax. Moo tax nit dundam gi war na koy bàyyi xel, maanaam nekk ci fu leer naññi jóge na ñëw dugg ci lëndëm directement, day couper réaction yaram bi, secteur yi lay couper, signal yi ci biir lay couper benn par benn. Kon yooyu tamit nit ki war na ci bàyyi xel bu baax. Wala nit ki di maanaam di xool ci naaj wi lu yàgg, loolu tamit bokk na ci liy yàq bët ak li koy tax mu teel a am jafe-jafe, muy meeb wala xeet yu mel noonu. Yeneen xeeti lekk yi am acide yëpp tamit war na ci bàyyi xel, parce que acide boobu tamit su baree ci yaram wala yaram yi tamit bu baree suukar, moo tax nit ki waxtu woon war nay xool quantité bi mu jël ci suukar, war nay xool quantité bi mu jël ci xorom, parce que yooyu yëpp boo koy jël li ci bët bi jël saa bu raxee rek mu teel laa jox cataracte, mbaa mu teel laa jox bët yu lëndëm, mbaa mu teel laa jox bëti mbeñ peñ wala xeeti bët yu mel noonu. Léegi nag ci wàllu jëfandiku mooy li ma waxoon sànq ci leeral bët, dafa bokk ci dund gi, lu mel ni concombre, lu mel ni carotte, xeet yooyu dafa bokk ci yi dolli bët bi leeraay. Xeetu gerte yi ngay seen yooyu yëpp ci la bokk, xeetu ñebe bi ngay seen yooyu yëpp ci liy leeral bët la bokk, ci yi tax bët man nit ki mën naa dund ba am 100 at du am problème mu bët, te yëpp mi ngi jaar ci wàllu gàncax gi. Dafa ñu tënk ko noonu rek, daa mel ni waxtu yi moom daanaka.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Mor.
Waaw, sang bi.
Maa ngi lay siyaare Touré.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Alhamdulilah. Xaw ma li may def hors sujet la wala kenn ku nekk am nga droit jël question bu la neex.
Ah, bisimilah.
Waaw, démb maa ngi doon suivre sa live. Ma gis ñu la doon jox seen date de naissance, nga leen di wax jour bi ñu judd ak lan mooy seen mbir. Waaw, loolu laa bëggoon a dugg man, moo doon sama yitte tey.
Waaw, xam naa may wax ni itam bala ñoo dugg ci bala maa tàmbali ci yow rek. Muy mbirum xeeti xool dat yi moom.
Bu dul direct bi ñuy def ci TikTok bi. Ñaar dañ dul am temps buñ ko xoole pour ñuy woote waat ginnaaw bi. Àjjuma lañ ci am ci bis buñ koy faral di xool te lépp du ci xaj. Pour ñu bàyyi ko xel pour yeneen bis yi moom du ma ko xaaja man sax, ndax lii ñëw ci téléphone moom mënu koo dégg. Te loolu moo waral ñuy def live yi pour ñëpp man ci am.
Dama def sonn.
Bu dee wàllu Bu dee wàllu gént yi tamit, fii rek lañ koy tekkee moom ci direct, waaye duñ ko tekkee mukk bu dul loolu, ndax doo ko am, doo ko man.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, pour ñuy laaj wàllu gént yi tamit, ñu xamee loolu, bu ñuy tekki gént daal moom ci direct yi lay nekk, ci TikTok bi yu mel noonu, waaye bu xasee jeex amuñ temps pour mën a tekki gént fenn moom ci genn anam.
Dëgg la.
Ñu ngi koy jéglu baax. Léegi bisimilah.
Le 26 juin 1986.
Le 26 juin 1900
86.
Le 26 juin 1986. Yaa ngi juddu bisub alxames sodi. Sori 18 ci weeru korite. Atum 1406 ci calendrier weer wi. Juróom benn fan, juróomi fan ci biddiw bi ñu tudde Charataan. Muy horoscope boobu ci nga judd. La tour de horoscope, maanaam de cancer. Waaw, ci nga judd bi ab biddiw la, mooy sa biddiw. Ci juróom benni fan ya moo tax boo xoolee sa wàllu tabi'a daf ndox la. Waaw, bu dee sa mbirum tabi'a ndox la. Bu dee xeeti sarax yi gën ci yow nag, mooy lépp luy xeetu jën, waaye nag des ko togg. Lépp luy xeetu jën ci say sarax la bokk. Lépp luy xeetu ndawal ci say sarax la bokk, waaye des ko togg, noonu koy saraxee. Lépp lu xeetoog meew mbaa soow mbaa lem, waaye subaa ne piir lay doon, lu mu ci doon, boo amee piir ba mën nga koo saraxe. Waaw, piir ba la ñuy saraxe. Lem, soow, meew, waaye original yi lay doon.
Incha Allah.
Waaw, nga bàyyi même sarax yi tamit la même chose, nga koy bàyyi xel. Bu dee jën daal moom, man nga koo saraxe bu fekkente ni togg guñ ko, ak xeetu jën bu mën a doon nag. Waaw. Bu dee ndawal tamit noonu, ndawalu xar, ndawalu nag, ndawalu bëy, ndawalu ganaar, ci ñàkk koo togg. Subaa danga ko mën a saraxe.
Incha Allah.
Waaw. Nu mu tuddati? Alhamdulillah.
Léegi dafa am comme mbiram taalibe yi.
Waaw.
Du di sangoo lu mel ni saafara.
Baax na ci yow lool. Képp koo xam ne sa tabi ndox la, maanaam mbirum saafara moom dee ci sangu. Subaa lu la jigle, waaye na nekk lu wér rek, la ngay sangoo na wér. Waaw, su wéree rek boo ko jëfandikoo.
Dama ci am benn muskile bu ma jaaxal.
Waaw.
Parce que dinaay toog ak nit mu ne ma sangoo naa li wala jëlal li daf ko nangam ak nangam, boo ko defee nangam ak nangam. Waaye pour ma gis ci natija bi war dafay jafe lool. Dama xamul nag lu ko waral.
Daa fekk sirru bi daa wérul rek. Xam-xam moom li ci wér, boo ko defee daal koy gis fi saasa. Kii boppam di metti mun naan doom bi faj bopp bi metti fas daa war a wér, day sedd. Xam-xam lépp noonu la mel. Dafa bari nag lu bari loo xam ne ay kamaatara la. La. Te nit ñi bàyyiwul xel ci loolu. Mën naa nekk kamaatara. Kamaatara mooy loo xam ne dañ ko bind ba noppi, ki ko bind nëbbu siru ba pare bàyyi ko noonu, ñu tudd ko kamaatara fi safati taaliye, comme ni mel ci téere arab yi rek. Ni ne yooyu dañ koy topp. Waaw, te fekk na kamaatara yi moom noonu la mel.
Léegi lu baax ci put goo xamante ne da ngay yëg ne dafa am tilim tilim wala ngay xàqandeku muy génnee dara.
Da ngay wut diwu xorom polle. Diwu xorom polle ngay wut. Di ko ci toqal, maanaam boo sëppee toqal ci mu wadd ci biir, nga maanaam nga tàqamte ko, di ko def suba ngoon. Wa ilaa ngay faral di yëy laaj tamit lu ci baax la lool.
Waaw, nga bàyyi ko xel.
Ndax buuti bi am nga ci xam-xam wala déet? Fa fi sawji wal ifraadi yan aqalluha.
Waaw, Seen Mor man.
Waaw, loolu est-ce que kon baadu xaw a gudd rek loolu xanaa.
Waaw, xam naa ne nag bu gaa yi mënee may ñeneen ñi question yi, comme sëñ Mor, xam naa jotaay bi lalli ko Mi ngi dem.
Fi mu ne nii sax daa xaw a gudd. Seen Mor.
Waaw, fi mu ne kay daanaka ndax dama am rendez-vous 17 heures moo tax te daanaka jot na.
Léegi
Waaw kay.
Baax na laa baas.
Donc na gaa yi may ñeneen ñi ñu barkeel comme yéen ñi.
Waaw. Léegi nag sang boobu day wax noonu, maanaam burtum boobu na wut peru na wut peru lu
Perub lu'lu.
Moom ngay wut def ko jaaro. Bis boo ko amee tam wér ne moom la ba nga def ko jaaro, da nga gis dolli ko gim lay dolli.
Incha allah.
Léegi
Tabarakallah.
Waaw, peru lu ngay wut.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Léegi seen Mor, Question bi ma dugal, question bi ma dugal day mel ne ñëpp koy intéressé, ndax waa ji ci kaw day mel ne posé na ko ci mbirum xeeti sangu saafara yi.
Bismillah, sëñ Mor. Sëñ Mor.
Am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy sangu saafara dañuy sol dara wala dañuy ñàkk bañ a sol dara. Am na ñoo xam ne dañuy wax soo sangu, soo solee dara sangu saafara si lay jàpp. Am ñoo xam ne bu dee da ngay def yaram neen sangu saafara si du jàpp dara.
Waaw, xam nga sango saafara mi ngi mel ni ki mokkal dara ci dënnam. Dafa am contexte yoo xam ne nit ñi ñoom ñoo nekk ci contexte yooyu, waaye bu dee Yàlla moom nekkul foofu. Lim la may ci saahir mooy sa yaramu saahir yi na laab. Bu xasee laab, li ngay sangoo bu laabee dara nekku ci, ndax bi nga xasee jàpp yor kaamil bi la ca biirum kenn lijjantiwu ko, yaram yi lépp laab na. Sangoo saafara bi mooy na wér, ndax noonu lañ koy tuxale.
Dëgg la.
Mi ngi mel ni sangoo laab ni ñu sangee nit ki sangu farata. Bu xasee sangu farata, bu doon loolu nit ki du sangu farata, te sangu farata moo koy laabal ba tax mu mën a julli, moo koy laabal ba tax mu mën a laal Alxuraan, moo koy laabal ba tax mu mën a def leneen jaamu Yàlla. Moo tax yaramu nit ki bu xasee sobe xas den ci moom, moo tax danay digg même bala ngaa sangu farata sax na nga xool fi taq sobe ci yow lépp nga raxas ko ba noppi door a sangu farata. Moo tax nit ki buñ ko joxee saafara, muy Alxuraan muy lu ma doon, na saafara sa wér te yaramam bañ a taq sobe, mu xëppoo ko, dara nekku ci. Loolu boroom xam-xam yi boo demee ci fiqhu sunna, même ba ci takk téere yi yëpp noonu lañ ko d'accord. Amul leneen luñ ciy coow. Li ci des lépp ci nit ñi la des. Nit ñi moom ñoo ne ñooy tawil di topp seeni xel. Xam-xam nag, inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabatil xaqli. Diini toxal la, waaye du nit ki seet cim xelam rek def naa yaram mu neen su ma ko sangoo mu laal sama awra. Loolu say wax yooyu xalaatum doomu aadama la. Loolu moom du sharia, du diine. Diine mooy ay texte la. Yàlla tamit doxut ci ay contexte, ndax bu doon ci contexte sa biir bi nga yor am na yu ci nekk loo xam ne sobe la te demagul fenn te sobe la te teewul loolu terewul la, comme xas na nëbbu rek amatul gravité. Xeeti siiñ yooyu nag nit ñi den loolu ci xeli nit ñi la, mais bu dee ci diggante nit ki borom amul problème ci wet googu.
Macha allah, waaw kay, xam naa sëñ Mor
Ndax beneen bi mooy nit ki awraam bu jàppee ba noppi, saa bu jëlee loxoom laal awraam, njàpp ma toj na. Te awraam yooyu nga xam ne même bu ko loolu tamit suy julli mën na ko julliwaale. Même nit ki bu amutoon yére yu jullee sax, may nañ ko mu jullee yaramu neen. Sa néeg bi nga nekk may nañ nga def yaramu neen. Kon day am atte yoo xam ne ajuwut ci loolu, ajuwut ci nga jël comme li Alxuraan la boo ko sotti ko, déedéet. Kon bu doon Alxuraan ji nga mokkal doo dugg ci wanag. Te bi nga duggee ci wanag wi, lenn rek lañ la tere mooy nga tari ko ci biir wanag wi, waaye ci sa xel moom dara newu ci.
Macha allah.
Maa jàpp.
Macha allah.
Sëñ Mor, léegi dama bëggoon a xam ndax xam-xam yi dafa am ci groupe boo koy jàngale wala dafa am ñenn ñu bokk ci groupe ñu koy jàngale.
Waaw, xam naa nag am na groupe WhatsApp buy wax ci wàllu wér-gi-yaram. Waaye ba tey amaguma, am na yu ci sosoon yu bari nag. Waaye bi ci am jamono ji daal muy dox, ña ngi cay jàngale par benn benn bind. Am na ko yor ku ñuy wax si Mortala, xam naa mi ngi ci biir kii bi, ci biir jotaay bi, moo yor groupe ba di ko doxal, ñu ci jàngale wàllu wér-gi-yaram. Am na tamit beneen am na beneen groupe. Am na beneen groupe bu ñuy bëgg a taxawal boo xam ne xam naa ñu koy dégg ñëpp, ku mu intéressé rek ca kanam tuuti, waaye taxawagul nag, mu jëm ci wàllu astronomie. Ñu war cee jàngale lépp lu laal astronomie, mbaa mu laal astrologie, mbaa mu laal xam naa daa am buru buy ñëw boo xam ne moo tax.
Waaw.
Maanaam ñi ngi bëgg a taxawal groupe boo xam ne Dañ cee bëgg a jàngale lépp loo xamee ne astronomie la. Mooy li ñuy tudde xilmul fëlëk.
Naam.
Wala lépp loo xamee xilmul fëlëk suñ ko waxee mooy xam-xam bi ci cosaan. Diggante lan mooy bidiw, lan mooy bidiw. Fan lay classé wu. Lan mooy planète. Lan mooy weer. Lan mooy niax. Lan mooy musanabaat. Lan mooy galaxie. Ba xeet yooyu jeex. Loolu lañ tuddee xilmu lépp li ko ëmb nag ak ñoom ñëpp tur fi ñu daw, maanaam dun yi ñu daw, loolu mooy cercle, mooy fëlëg, ñu tuddee ko xilmul fëlëg. Li ci science jàngale seeni tàngaay, seeni leeraay, seeni distance, seeni soriwaay, seen siifo, seeni réyaay, mooy seen dimension ak seeni jeexital, loolu lañ tuddee xilmul fëlëg. Mooy ci science, mooy ci ni ko Alxuraan di jàngalee, mii bi tubaab yi topp, nan lañ ci mën a tegtaloo xam jamono ji, jamonoy tàng, jamonoy sedd, jamonoy nawet, jamonoy noor, ba xeet yooyu jeex, muy xelmul fëlëg. Ñu gënaat ci beneen pàcc nag, mooy jëmmi biddiw bi ci boppam, luy jàngale xam-xamu biddiw bi, nan lañ ci mën a tegtaloo ci xam-xam ci àdduna ba dund gi gën a normal, ñu tudd ko xelmu nujum, muy astrologie. Ci la horoscope yi génn, ci la yëpp génn. Biddiw bii bu feeñee day waral ne sedd baa ngi ñëw, jamonoy sedd la, góob jot na, nangam jot na. Biddiw bi bu feeñee ngelaw laa ngi ñëw. Biddiw bi su feeñee sedd baa ngi ñëw. Biddiw bi su feeñee nawet bi xaaj na, nawet ba dana bari ndox, ndax du bari ndox. Biddiw bi su feeñee day way ne atum ren nangam ak nangam, comme noonu ko saa sama junjee. Bu ngeen demee ci moxtaarul ahadis, saa bu ngeen nekkee ci weeru koor ngeen gis ci jaww ji benn conkoor bu xonq curu, xam leen ne at moomu day metti. Ku yor na ngeen denc seen dund, mooy na ngeen faddaxiru at taxaama fi fa innaha sanatu juuxin. Lu tegtal yooyu ci biddiw yi lay dellu. Xam-xam yooyu ñu mën a jàng ci biddiw nag moo tax ñu koy tudde astrologie.
Macha Allah.
Nga xam da ngay matérialiser sa xel mi yëpp topp biddiw, du jeexitali biddiw yi ci kaw suuf, ci li la wër ci environnement. Loolu tamit, loolu ca pàcc boobu, loolu lañ tuddee xilmu nujum, maanaam astrologie. Maanaam horoscope yi tamit mooy abraaj bu leen di topp, ndax abraaj ay biddiw lañ. Ma fàttali ko nit ñi, ay biddiw képp lañ. Wala xat jaxalnaa fi samaa'i burujan wa zayyannaahaa linnaaziriin wa hafiznaahaa min kulli shaytaanin rajiim illaa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihaabun mubiin wal arda madadnaahaa wa alqaynaa fiihaa rawaasiya ilaa aaxiril aaya. Ay biddiw lañ, waaye biddiw yooyu ay axlaam lañ, ay biddiw yu exceptionnel ci biddiw yi lañ, spécial, dafa am lu ñuy tekki. Mi ngi mel ne ci nit ñi, bu ne ñëpp ay nit lañ, waaye dafa am ay yonent, am ay saxaaba, am ay value, am ay xutbu, am ay nangam. Ni mu amee ci nit ñi ci réew mi fi, nga ne kii président la, kii ministère la, kii nangam. Moo ne ñooñu ñëpp ay nit lañ nag. Moo tax abraaj yooyu ay biddiw lañ, waaye dafa am lu leen wutale biddiw simple.
Macha Allah.
Abraaj yooyu tamit Alxuraan saxal ne lu ay milliards yu du jeex lañ, waaye 12 yi moo ci concerné ñiy dund ci kaw suuf si, ci luñ mën a jariñoo, yi nga xam ne ci la suuf si di traversé mook jant bi, muy burjul xamlu, burjul sawru, burjul asad, burjul misaan, burjul xóot, burjul sarataan, burjul xaqara, ba 12 mat. Yooyu lañ tudde ay horoscope. Yooyu tamit muy 12 mu dëppoog doxeenu jant bi, muy 12 weer. 12 weer yooyu, weer wu ci nekk dangay maanaam 3 semaine la yu teg ay bis. Semaine boobu 7 bis lay doon. Bis boo ci jël 10 waxtu, maanaam 10 waxtu, 24 la, bëccëg 12, guddi gi 12. Lu dul ci yenn réew yi nga xam ne na fa jant bay door day tax seen guddi mën naa nekk 6 weer, wala seen bëccëg mën naa nekk 6 weer, wala seen at mépp fukki bis bépp 24 yi mën naa nekk lépp bëccëg, comme fële ca Sibérie, ca Russie. Loolu lépp boo ko boolee, waaye du tee muy 7 bis. Bis bi di ay waxtu, waxtu woowu di ay maanaam di ay minute, minute di ay seconde. Nit ki buy juddu, fokk ci dafa am seconde bu muy juddu, am heure bu muy juddu, waxtu bu muy juddu. Waxtu woowu dafay nekk ci maanaam bis boobu di nangami heure, nga boole ko muy semaine. Moo tax képp ku juddu am na ci biddiw booy juddu. Ci 12 biddiw yooyu. Soo juddoo ci biddiw boobu nag, biddiw boobu moom moo notal ci yow li ëpp ci li doon ci sa nature. Nga nekk nature bu tàng, sa yaram di nature bu tàng, maanaam sa dimension nature tàng mbaa sedd, ndax ñeenti éléments yi rek ñoo fi nekk: tàngoor, sedd, Maanaam annaari yu, alxawaayi yu, aturaabi yu, almaa yu, ñeent yooyu ñoo am xanaasir yooyu. Biir xanaasir yooyu tamit dafa amaat yeneen yu ci jokk. Lu bii dafay sedd tàng, bii dafay wow tàng, bii dafay wow sedd, bii dafay tooy wow, maanaam dafay tooy tàng, bii dafay tooy sedd. Détails yu bari la, xëy na bind nañ ci lu bari. Yooyu nag moo tax ñu naan maanaam xilmul abraj mooy la science de horoscope. Mu nekk beneen pàcc.
Macha allah.
Ci lañ mën a jaar. Tubaab bi moom lañ jël tëral ci àdduna, ñu defal ay école, ay université, kii jàng wàllu médecine, kii jàng wàllu psychologie mooy xilmu nafsi, kii jàng xilmul ijtima sociologie, kii jàng biologie mooy xilmul xaya biologie, kii jàng leneen. Yooyu yëpp ci xam-xam yooyu lañ ko jëlee def ko ay banqaas. Ba tey ñu koy jàng, ñu naan diw professeur la ci nangam, maître la ci nangam. Ñi xam nit doon ay enquêteur, bu dara xewee fekk bu ñëwee ne fii la xewee, ñu xool mën a xam nit ñi ko def. Xam-xam bi leen may loolu muy psychologie mi ngi dellu ci astrologie, maanaam horoscope mi ngi dellu ci astrologie, mi ngi dellu ci ilmul falak.
Macha allah.
Léegi nag loolu nag moom moo tax ñu créer benn, bëgg a créer benn panel boo xam ne dañ ko bëgg di jàngale. Xañ na ñu ngi koy bind ci arabe, ñu ngi koy bind ci français, bu noppee day nekk téere. Ba lu waaye soxla boo demee fekk ko ci. Teewul ñu ngi waaj a créer panel boo xam ne dañoo bëgg ñu nekk ci réew mi programme, ñu nekk bitim réew programme, ñu ne kat semaine bi kat am na ñaari bis yoo xam ne dañ ciy jàngale. Ñaari bis yooyu dem suñ ciy jàngale waxtu sàngam 30 minutes yi la ñuy jàngale, 30 minutes nit ñi ñoo joxe ay question. Loolu ñi ngi ciy xalaat ak ñenn, xam naa taxawugul dëgg-dëgg waaye danañ ci ñëw pour nit ñi bàyyi ko xel.
Macha allah, xam-xam bi am na solo lool.
Tabaarakallah kay.
Voilà.
Li nga war a wàccee xajul ci ay minutes, xajul ci heure.
Parce que Xam-xam boobu mooy tax nit ñi kenn ku ne ñu xam lan mooy sa dimension, yaay kan. Du baatin, xam-xam la dañ koy jàng. Wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadun. Yàlla moo wax ne biddiw yi mën ngeen cee tegtaloo, man cee gindiku ci saaxir, ci àdduna mën cee gindiku, luy tax ngeen mën a yóbbulu àlaxira. Wala si jaalakum nujuuma li taxtadu biha fi sulumaatil barri wal baxri. Defal naa leen biddiw yi ngeen mën cee tegtaloo, xam yoon yi fi ñu féete, penku, sowu, gànnaar, salum, xool géej gi, xam fi ngeen ci jaar, xool suuf si, man cee lijjantee àdduna. Loolu suñ ko maîtriser mooy tax yow nit ku nekk, même ki yow mi yor daara sax, wala nga ñëw kër, nga yor kër amul njaboot, da nga xam ku judd ku nekk lan mooy natiiram, nan nga ko wan yoon la mën a jaar pour nga mën koo yar, yar bi gën a gaaw. Ki nga xam ne jàng rek la man, ki nga xam ne liggéey rek la man, ki nga xam ne mën naa boole yëpp, kii nga xool ko xam ne deretam nangam la, dafa naqari deret wala dafa neex deret, ban yoon la mën a gën a tege. Loolu buñ ko jàngale woon tey adduna bi benn jafe-jafe du am. Ñëpp dañuy nitu Yàlla yi loolu la ñu maîtriser. Salaay salaam moom loolu la maîtriser woon, saxaaba yi maîtriser ko, taxaw ñu mënoon a yar, xam nit ku nekk lan moo gën a baax ci yow mu digal la ko. Salaay salaam nit day ñëw ne ko nangam, mu ne ko demal def nangam, kee ñëw mu ne ko demal def nangam, kee ñëw mu ne ko demal def nangam, parce que xam na leen. Moo tax dañoo saatoon ci sëriñu tërbiya. Pour mu nekk sëriñu tërbiya war na xam soppiku jaww ji, soppiku biddiw yi, soppiku gox yi, soppiku tawat yi, soppiku nit ñi, xam nit ku nekk sa xeetu bakkan, sa xeetu yaram lan la gën a méngool, xam yooyu yëpp, xam biddiw asamaan yi, xam seeni gox ak seeni jeexital pour mu mën a yar nit. Lu xaw a gudd la nag, dama koo tënk noonu rek ndax xëy na li ma bëgg wax yëpp.
Xam naa dégg naa la bu baax a baax, comme damay gëstu ci wàllu asraar, moo tax ma doon laaj question boobu noonu.
Macha allah kay.
Jeex na, lu gudd gudd la, xëy na du ñàkk ñu indi ko émission boppam spécial.
Waaye xam naa Xam naa jot la yombul, waaye danaa def yitte ba jot la nga ñu am lu ñu waxtaan nga gindi ma ci.
Loolu la.
Incha allah.
Xam naa nag maa ngi ñaan mbokk yi ne agsi nañ fi ñu waroon yëkkate jotaay bi, ndax heure bi ma joxe woon pour rendez-vous bi 17 heures la jot na. Di jégalu rek xam naa
Man de dama amoon dama amoon gént gu ma bëggoon laajte rek, xam naa bu ci xajee.
Waaw, xam naa benn minute de xam naa lañ am bu ñu desee, yaakaar naa ne bisimilah.
Waaw, ma kii si rek, maa ngi jégalu. Waaw, dafa am gént yoo xam ne dafa xaw a méngoo, ndax dama gént ñaari yoon Ousmane Sonko. Benn bi dama ko gént comme maanaam ci place, comme ñu ne ma daal ma war a xëy dem uti liggéey, ñu jox ma benn bërëb daal pour ma liggéey fa, comme place daal. Léegi bu ma ñëwee ba ci buntu place bi, ma fekk Ousmane Sonko, man ak moom ñu taxaw ci buntu place bi. Léegi caabi place bi dafa waddoon nag, maanaam dañ ko tegoon ci suuf nii, Ousmane Sonko moo for caabi bi jox ma ko, comme daal ma war a ubbi place bi pour inaugurer ko.
17 heures.
Boobu mooy gént bi nag.
D'accord, xam naa kon ñu tëjee ci boobu rek. Gërëm mbokk yëpp, ñaanal ñëpp tamit tawfeex, Yàlla nañu Yàlla may yeneen i jotaay incha allah. Xam naa ñi may woote mënuñu maa jot tamit, du sama coobare, mooy nit daa am lu muy man.
Dëgg la.
Ndax fukki nit rek bu la bëggee jot téléphone nga bëgg leen di jënd du sotti.
Wallahi.
Te ñaareel yii saa boo ko defee ba noppi, li lay woowaat ginnaaw bi démb rek ci mujj. Bi ma noppee ginnaaw takusaan, diggante takusaan timis, fekk naa fi 200 vocal WhatsApp. Xam nga loolu kenn du ko lijjanti. Kenn ku ne la mën na ko mënta nekk, nga boole ko appel yi, boole ko messenger yi, message TikTok yi, loolu kenn da koo man, machine sax mënu ko.
Wallahi.
Nga war a dal, war a def li nga war a def, loolu fukki nit képp mënu xëy lijjanti leen lijjanti bu war. Te nit ñi xañ na duñ ko xamee noonu. Ma koy fàttali nit ñi, loolu du ci suñu coobare, maanaam suñu man-man moo yëgul foofu. Ay nit képp lañ ami soxla comme ñëpp di ko lijjanti, loolu mënta nekk. Ñu baaloon ci bu baax. Moo tax ñaare ñuy faral di def jotaay yu mel nii pour nit ñi ñëpp mën cee am loo taataane, man loo ca mën a fanq. Te itam danañ fexe ba lépp luñ fi wax tamit xam-xam la bu nit ñi mën a jariñoo. Ma koy fàttali di jégalu baax ñi ma bëgg a jot ñëpp jotuñ ma. Wax dëgg Yàlla sama coobare, ma sañoon ku ma woo jot ma, la nga wax lépp la ma ca man, la ca xam-xam jàngale ma def ko. Waaye nit ku nekk day am fu kàttanam yam. Maa ngi koy jégalu baax ñi ma bëgg a jot te mënuñu maa jot. Man sama yitte mooy jàngale rek ak yeete ci àdduna, amu beneen yitte. Ba ma juddoo ba tey ci loolu laa nekk, jàngale, yeete, luy jariñ nit. Ci laa mas a nekk ba fii ma toll nii. Tey tam li feeg maa ngi fi nekk ci loolu lay nekk. Kon ki ma woo jotuma, loolu lu sama coobare. Ki ma yónnee vocal tamit, man bala maa tàmbalee lii vocal yi rek, lii ñëwaat day mat 40. Dangay fàtte sax foo tàmbalee woon.
Di ko.
Waaw, loolu mooy tax kon ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ci loolu. Gént gi nga gént nag, gis Seydou Ousmane Sonko, du la defe naa loolu nga wax.
Waaw, moom laa gént, waaw.
Waaw, doon
ci gént gi nag dafa mel ni comme, waaw kay, comme dafa mel dama demoon, maanaam dafa mel ni fu ma dem, fu ma waroon liggéey la daal. Léegi bu ma demee, dama fekk caabi bi ci suuf ni daal, comme moom moo ñu waroon inauguré foofu wala genre yooyu daal, mu yëkkati caabi bi jox ma ko nag.
Waaw, li ma ci jiite rek, xam naa détail bi du ma ci dugg, waaye daal ci tënk ba nga sant Yàlla bu baax a baax, ndax jëmmi caabi moom saa boo géntee ñu jox la ko, xamal na léegi nga am moyen.
Alhamdulilah.
Maa moyen bu wér. Léegi nag mi ngi ci ni caabi bi mel ak ki la jox caabi ji. Loolu tamit da ciy suyee beneen rôle bu ëpp doole, ndax gént yor caabi képp moyen la, rawat na bu la ko kilifa joxe wala borom daraja wala borom martaba wala borom xam-xam wala yu mel noonu. Maanaam loolu ci tënk, ci xulaasatul kalaam, mooy kañ nga gént gént gi démb?
Déedéet, xaw na diire de.
D'accord. Léegi tamit gént léegi day tegtale ci waxtu wi nga ko gént. Ma ngaa gént dara, nga xëy suba teel mu am ci bis booba. Léeg-léeg nga toog 2 fan, léeg-léeg nga toog semaine, léeg-léeg nga toog weer, léeg-léeg nga toog ayat, parce que ça dépend ci heure bi ngay gént. Dafay siyee ci distance su gént gi. Waaye loolu ci tënk li muy tekki mooy moyen buñ lay joxe, boo xam da ngay dem, da nga dem ba yàgg da am looy wuti, nga dem ñu jox la ko nañ la ko war a joxe.
Macha Allah.
Wala ñu woo la ba nga ñëw, ñu ne lii kat yaa ko war a doxal, doxal ko. Wala lii yaa ko moom nangam, loolu rek lay tekki.
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah. Ok, jërëjëf sëñ Mor, xam naa ñu ngi jégaluwaat.
Xam naa ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp.
Tabarakallah.
Dafa am rendez-vous bu ñu joxe woon 17 heures te 17 heures 4 jot na. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.